Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen émission Suqali sa gox. 17 heures jot na ba tegal 47 minutes. Tey la talaata, yem ak 7 fan ci weeru juillet 2026. Ñu am nag gan gu am solo, waaye jaajëfal sunu invité bi ñu amoon talaata bi ñu génn di Demba Berete. Incha Allah rabbi, tey sunu gan incha Allah dinañ ci ñëw, waaye li ñuy njëkk def rek mooy jox Thierno Amidou bu nuyoo. Serigne Thierno, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Malick, ñu ngi leen di ziar, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi safoo Lat FM 96.0 fii ci studio Philippe Diakhaté.
Macha Allah. Noonu am na solo. Tey ñu dalal Maam Cheikh Yade.
Moom tey moom lañ dalal, Maam Cheikh Yade, nekk suñu xarit, nekk suñu wëllëre, nekk tamit président des conseils consultatif du département di Kaolack.
Kon tey invité la ñu am.
Invité bu mag a mag lañ am.
Macha Allah, noonu am na solo. Buñ demee ba ca kanam tam, mbokk yi dinañu mën a woote ci 33.
910 15 80.
Incha Allah, 33 910 15 80.
15 80, incha
Allah. Kan la ñuy jël ci téléphone bi?
Dinañ jël téléphone bi Pape Diagol Ndiaye, nga xam ne wëllëre la ci Maam Cheikh, mu defal ñu, mu dalalal ñu ko. Ñu mun a tàmbali waxtaan bi, incha Allah rabbi. Waaw.
Incha Allah rabbi, mooy Pape social.
Doono Pape champion.
Ah, Pape champion, waaw, ok.
Incha Allah rabbi, waaw.
Noonu am na solo. Président Maam Cheikh Yade, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Malick, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Di nuyu Thierno Amidou Diop. Di leen jaajëfal ci émission bi nga xam ne nii émission bu am solo la. Nga xam ne yéen a ngi koy amal fii ci rajo Lat FM. Mu doon émission boo xam ne askan wi dañ koy bàyyi xel. Askan wi dañ koy déglu, ndax njëriñ bi nga xam ne nii mu ngi jógee ci émission bi. Ñu am mbégte nag lool doon seen gan tey. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi daan sa doole ci bërëb bi. Di nuyu journalistes yi fi nekk, les techniciens, ñu ngi leen di nuyu. Directeur de programme bi Berete, suñu xarit, ñu ngi koy nuyu. Le PDG tamit ñu ngi koy nuyu.
Di bàyyi xel kon képp koo xam ne yaa ngi fas yéene bàyyi xel lii di émission bi. Di ñaan lépp luñ fi waxtaan rek mu doon njëriñ ñeel askanu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yi nga xam ne la ñu jiite ci Conseil consultatif des jeunes du département de Kaolack.
Macha Allah.
Macha Allah, noonu am na solo. Mame Cheikh Yade, buñ bëggoon a xam kan mooy Mame Cheikh Yade ci wàllu jaar-jaaram ak ya ca aju, kan mooy Mame Cheikh Yade?
Mame Cheikh Yade, xam naa nag wax ci sa bopp dafa xaw a metti, waaye Mame Cheikh Yade mu ngi, mun nañ ne ab ndaw la bu fekk baax dëkk bi ñu naan Thiawando. Yàlla dogal na fa laa juddoo. Thiawando mu ngi nekk ci biir commune bu Latmingué, arrondissement bu Koumbal, département bu Kaolack. Fa laa juddoo, fa laa màggee, fa laa jàngee li nga xam ne mooy école primaire, fa laa jàngee ba am li nga xam ne nii moom mooy li nga xam ne mooy sama certificat ci école primaire Samba Guy Mar. Bi ma fa jógee laa dem lycée bi nga xam ne nii moom mooy lycée Koutal. Fa laa amee li nga xam ne mooy sama baccalauréat. Dem fi nga xam ne kon moom mooy université Gaston Berger bu Saint-Louis. Fa laa defee li nga xam ne moom mooy sama cycle universitaire. Donc ma doon benn ndaw goo xam ne damay yëngu ci lépp loo xam ne dafay jëm ci wàllu communication. Rawatina li nga xam ne la ñuy duppee maître de cérémonie. Maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy présenter ay cérémonie foofu fu nit ñi daje. Ñun ñooy ñi nga xam ne ñooy yombal li nga xam ne ni moom mooy jotaay bi ba mbir mi mun a jaar ci yoon, ba kenn du mer kenn. Waaye tamit ñu defee ko ni nga xam ne noonu la war a amee. Ma doon koo xam ne it, comme ni ma ko waxee, maa ngi jógee ci dëkk bi ñu naan Thiawando. Su ma ko doon tënk daal, dama naan la kooku mooy Mame Cheikh.
Macha Allah, noonu am na solo, waaye tamit ni ngay yore programme yi dafay am solo, ndax ñëpp dañuy reetaan ba nga xam ne duñu yàkkamti sax heure bi jeex. Waaye Mame Cheikh Yade tam, ku dégg voix bi ak xam rajo, da nga xam ne voix bi moom, xaw ma radiophonique na lay wax, xaw ma nu ma ko mën a tuddee.
Dañuy wax loolu. Yàlla dogal na nag aussi tamit ay homme de média lañ. Def nañ lu tollook 2 at jàpp 3 at rajo municipal bu Kaolack, ñu gënoon ko xam ci RMK. Nekk nañ fa comme journaliste. Donc jaar nañ fa, waaw, jaar nañ fa def fa 2 at ba jàpp 3 at. Bi ñu fa jógee tamit dem nañu benn rajo bi ñuy duppee Saint Coran FM. Mu ngi nekkee ci immeuble Khadim Rassoul.
99.7.
Voilà, foofu tamit nekk naa fa lu mot, bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo tijji rajo bi, mun nañu wax loolu. Ñuy jaale ndem si Yàlla Mouhamad Lamine Diop, nga xam ne moo nekkoon suñu directeur de programme. Yàlla dogal na bi ñu fay nekk da nga doon woote suñu émission yi. Xam naa ci boobu minante wuñu.
Dëgg la, wallaay.
Maa ngi ñoom Aliou Touré, léegi chargé de mission la présidence. Maa ngi koy nuyu au passage, sama xarit la. Donc ñun ñoo fa nekkandooroon. Ñu door li nga xam ne moom mooy rajo bi. Yàlla dogal ma nekkoon fa rédacteur en chef. Donc nekk nañ fa 2 ans. Ci troisième année bi la Yàlla dogal ñu daal di fay jóge. Donc loolu aussi tamit suñu jaar-jaar la ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu média. En tout cas ay homme de média lañ.
Mais bàyyi woo média?
Non, bàyyiwuñ média, bàyyiwuñ média. Dafa am suñu ay projets yu nekk di ci travail, incha Allah.
Noonu la, noonu am na solo. Xam naa bu cabinet Tawfekh ubbee rek mu jox la ko.
Incha Allah, incha Allah.
Macha Allah. Kon Thierno, kii mooy sunu gan, gis nga parcours bi.
Am.
Noonu am na solo.
Jël Pape, waaw.
Ñu ngi war a jot Pape. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, ñu ngi ziar bu baax, sëñ Pape.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ñu ngi jëlee ziar bu baax a baax, Pape Diagol Ndiaye.
Waaw, Pape Diagol Ndiaye la, waaw.
Alhamdulilah, yaa ngi en direct ci Lat FM ci émission Suxali sa gox. Ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi déglu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, Serigne Malick.
Lay fay bu baax a baax.
Di nuyu Thierno Amidou Diop. Waaye également di nuyu seen invité boobu di Mame Cheikh Yat.
Macha Allah.
Le président du conseil consultatif des jeunes au niveau du département de Kaolack. Waaye di nuyu mboolem auditrice ak auditeur u Lat FM. Di rafetlu émission bu baax.
Macha Allah.
Macha Allah.
Nekk émission bu am solo boo xam ne tey vraiment askan wi jël nañ ko def ko seen moomeelu bopp. Ci njëriñ bi nga xam ne tey am na ko, waaye ci invité yi nga xam ne tey yéen ngeen di invité seen plateau.
Macha Allah.
Waaw, ñëw rek juste rek ci ki nga xam ne tey moom moo waral émission tey bi, Mame Cheikh Yat. Nekk ndaw, waaye nekk aussi koo xam ne tey ndaw bu am boo xam ne askanam ku askanam am yaakaar la ci moom. Ci jéego yi nga xam ne déjà mi ngi koy teg ak at yi nga xam ne tey moom la am. Tey nag mu toogee ci plateau boobu en tant que Président du conseil consultatif des jeunes. Di ko ñaanal mandat bi nga xam ne tey am na ko. Ndaw yi département bu Kaolack jox ko ko. Yal na ko Yàlla may succès yu bëri pour cette mission vraiment qui est une mission sacerdotale.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, vraiment mu ngi góorgóorlu te lii dama ne mission bi da ko fekk ci li nga xam ne tey déjà moom moo nekk ay jéegoom. Parce que Mame Cheikh, ku ko xam, xam ne day fàtte boppam ci lu bare bari bari bari.
Ndeysaan.
Lépp mu jël ko ay énergie di ko consacré ci li nga xam ne tey muy di jëriñ population bi. Démarré ko depuis muy ndaw nag, koo xam ne aussi ku am leadership la. Parce que aussi li may wax rek, surtout fu mu dem dinañ ko ràññee ci dayoom, ci taxawaayam, waaye ci leadership bi nga xam ne mu ngi koy dégager en tant que ndaw. Commencé ko Thiawande fi mu dëkk, nga xam ne boo demee ñëpp dañ ko respecté. Di partager ak moom, maanaam di ko diis aussi ci li nga xam ne tey seen i soxla la. Ndem ndaw la sax, mu ci jéem lu mu mën ak ñi nga xam ne tey ñoom la àndal di liggéey ci côté yu mu mënti doon. Donc kooku lu ñu mën mooy di ko ñaanal, waaye di ko gën a jaajëfal. Ne ko xale la, yoon bi sori na, waaye déjà bu mu teggi tànk, parce que fi ñu ko teg foofu la quoi.
Macha Allah.
Waaw, suñu ñëwee rek ci côté mission bi nga xam ne tey moom la yore, muy conseil consultatif des jeunes au niveau du département de Kaolack. Tey boo ñëwee au niveau du département de Kaolack, nga xam ne mu ngi compter 14 communes. Tey lu toll noonu nga boo xoolee ñi nga xam ne ñoo demoon ci élection yi yëpp nekk ay candidats, presque ñoom ñëpp ay candidats la ñu ma. Mais lan, on doit se poser la question: lan moo tax au niveau du département de Kaolack ñu tànn Mame Cheikh Yat? Loolu yaakaar la. Loolu aussi lu mu travaillé la à l'avance. Et il avait, dama leen di jox benn, dama leen di jox lu ndaw rek, mooy il avait des possibilités même d'être président du conseil régional des jeunes. Et pourquoi pas sax mu jiite le conseil consultatif des jeunes au niveau national. Mais nag ci waxtaan, ci collaboration ak leneen ak leneen, ñu am équipe boo xam ne tey àndoon nañ ak moom. Ñu ne xëy na lii mooy gën. Mais yoon yemul ci benn, parce que xam naa ne fu mu jëm ëllëg dina romb station bi yëpp. Même au niveau national sax dina ci am, incha Allahu rabbi, bu dee Yàlla mu ñuy may tal ak fekkee, dina am ay ndombo tànk au niveau national. Parce que leadership boobu mu ngi ci moom. Dal boobu mu ngi ci moom. Li ma gën a jàngat ci moom rek mooy que ni li ñu naan intelligence émotionnelle, Mame Cheikh da ko am. Maanaam du ne koo xam ne da nga koy bousculer rek mu mel ni Pape Ndiaye mu wan la jikkoom. Waaw, nekk na koo xam ne ku dal la, ku teey la, ku mën a jëflante ak ay moromam, ay ndawam la, waaye ku mën a jëflante ak ay mag la.
Macha Allah.
Donc loolu dafa baax ci un leader. Waaw, li ñu def rek mooy di ko ñaanal bu baax. Waaw, pour bañ a téye ligne bi lu bëree bëri rek, xam naa ne ñu bëri dinañ woote, te aussi seen technicien bi dina defar kii bu baax, serveur bi nga xam ne bu wootee dina bëri.
Waaw, incha Allah.
Waaw, donc lii c'était en guise d'introduction.
Macha Allah.
Yéen tamit di leen jaajëfal, di leen ñaanal.
Macha Allah.
Di ñaanal bépp personnel boo xam ne mu ngi ci rajo bi rek, surtout le directeur Bérété. Waaye aussi le PDG moom tamit ñu ngi koy ñaanal ci li nga xam ne tey vraiment facilité nañ, comment dire, la population de Latmingué, lépp lu xew rek ci commune bi, par le biais de Lat FM ñu mën ci jot comme xibaar, comme yeneen ak yeneen.
Macha Allah.
Donc loolu rek moo doon intervention bi, di wax ne yal na Yàlla mottali yéen yëpp.
Amiin yaa rabbal alamin.
Li ñu bëgg, incha Allahu rabbi, ñu teg suñu bët.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax ak taw.
Balaa ma lay bàyyi, xam naa yow yaa ñu koy njëkk a poser question rek boo xamante ne dañu koy déparé émission yi. Boo ko doon laaj tey, ban question nga ko doon jox?
Waaw, man sama question rek day jëm ci li nga xam ne tey rek mooy Mame Cheikh, parce que ñu bëri dañuy laaj sax, parce que lu ci bëri duñu comprendre le processus nu muy demee, parce que dafa ñëw gagné élection conseil consultatif des jeunes au niveau de la commune de Latmingué. Mais bu ma gagné rek, bu ñuy dem ci instance au niveau départemental, ñu gis benn circulaire boo xam ne tey ministre bi kii publié na ko, wax ne képp koo xam ne da nga gagné woon au niveau, comment dirais-je, de votre commune, maanaam da ngay progresser, maanaam ki lay suppléer, ku la suppléer, ku topp ci yow, kooku mooy ñëw au niveau de la commune, yow nga dem au niveau départemental quoi. Moom nan la war a mën a liggéey ak ñi nga xam ne bii que moom gagné woon na au niveau de la commune ba pare, Yàlla def aussi mu nekk le conseil consultatif des jeunes au niveau du département.
Macha Allah.
Ban collaboration la war a mën a am ak ñi nga xam ne te ñoom ñoo nekk à la base de Mission bi mu amoon déjà, am yéene bi au niveau de la commune. Moom mën ko ànd ak ñooñu pour mën ko motal quoi. Loolu daal moo doon sama question.
Macha Allah, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Bëggoon naa ko, waaw, maa ngi di jaajëfal.
Di nuyu waa mission locale yëpp.
Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Di la jaajëfal yamin ci taxawaay bi ak ci kàddu yu rafet yi.
Merci beaucoup Thierno, maa ngi lay jaajëfal yow tamit ci taxawaay bi. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, merci, waaw.
Macha Allah, kooku sëñ Pape la.
Sëñ Pape Ndiaye la. Man nag alliance Pape Mbourou Ndiaye laa koy faral di waxee.
Waaye loolu diggante Ndiaye ak Diop la.
Nit ku Yàlla baaxal la moom it, gis nga kàddu yi mu fi yëkkati. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp rek.
Amiin yaa rabbi.
Xam naa Malick da ngay
Waaw, léegi nañ ñëw rapidement ci question boobu bala mu ñëw rëcc. Boo defee ñu door a ñëw nag ci biir waxtaan bi. Kon defe naa teewlu nga question bi, sëñ Mame Cheikh. Mën nga ci ñëw ci tontu, bu ko defee ñu door a mu ñu ubbee ko jotaay bi incha
Ñu ngi fàttali tamit ñu ngi ci Facebook bi.
Waaw, Lat FM Latmingué.
Latmingué FM.
Lat FM Latmingué la ñuy bind.
Waaw, incha Allah ku ko bëgg a suivre foofu rek mën nga Ak say commentaire.
Incha Allah, en direct. Incha Allah.
Ñun dinañ ko jot bu soobee Yàlla.
Incha Allah suba itam danañ ko mën a seetaan Cabine Tawfekh TV ba 11h jotee incha Allah, jàpp midi et demi.
Merci.
Aca bisimilah, waaw.
Jërëjëf, di rafetlu vraiment professionnalisme bi ngeen di defee émission bi. Le fait que ngeen bett kenn si ñoo xam ne daf ñuy jege, ki ñu invité. Donc mu wax jëmale ci moom. Loolu dañ koy rafetlu. Te lu am solo la. Vraiment may rafetlu kàddu yi nga xam ne Pape yëkkati na ko fi, ñu gën koo xam ci Pape Champion, waaye mu tudd Pape Diagol Ndiaye. Mu doon koo xam ne aussi nekkatul ku ñuy présenté ci département bi, ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw wala ci ñi nga xam ne ñoom miin réseaux sociaux yi. Ndaxte Yàlla da ko baaxee li ñuy duppee kàllaama wala li ñuy duppee bind.
Te moo yor mag digital.
Waaw, dafa mën a bind, Yàlla loolu la ko baaxee. Bu bindee da nga ko nangul. Donc bind nag ñu nangul la, Yàlla may ko ñëpp. Donc loolu da ngay am yenn xel yi. Boo ko amul doo ko mën. Donc ñu ngi koy jaajëfal ci taxawaay bi nga xam ne nii am na ko. Waaye di ko nangul bu baax a baax moom itamit professionnalisme bi nga xam ne mu ngi koy demee ci li nga xam ne nii moom mooy ay articles yi nga xam ne dañuy gis mu koy publier. Di ko gën a ñaax mu gën a nekk ci yoon woowu. Waaye lépp lu mu fi wax ci lu baax rek ci moom la nekk. Ndaxte boo taxawee di wax ci sa baaxu morom, dafa fekk ne am na lu nekk ci yow ci mbaax. Moo tax nga mën a yëkkati ay kàddu yu baax di ko teg ci jaamu Yàlla bi. Donc ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax a baax. Waaye moom nag ku ma xam da nga xam ne maag moom Yàlla boole nañu ci lépp. Xëy na cay at moom moo ñu mag. Waaye dañuy bokk lu bare bare bari. Voilà, dañuy bokk lu bari, amul dara loo xam ne maa ngi koy def mu rër ko wala muy def dara loo xam ne nii vraiment rër na ma man. Kon lu ñu sekk la. Sama nit la, donc amul dara loo xam ne mun na ko dindi. Donc gannaaw loolu dañuy jéem a ñëw tontu question bi nga xam ne nii posé na ko, muy question bu pertinente. Ndax dina am ñoo xam ne duñ ko comprendre. Waaye conseil dafa am nu mu tëddee. Ndaxte dafa nekk ay instances yu bees yoo xam ne nguur gi moo ko fi teg. Nga xam ne xalaat nañ ko depuis 2025. Waaye mu ngi dugg en vigueur janvier 2026 su ma juumul.
Kon lu bees la.
Waaw, lu bees tàkk la, ndaxte li fi nekkoon moom lañ doon duppee ay conseil national, ci suuf ñu ne ay conseil communal. Mais léegi dañ ne conseil consultatif. Waaw, consultatif tey buñ koy déglu, buñ ko doon bàyyi xel, mooy ñi nga xam ne tey dañ leen war a déglu, ñi nga xam ne tey dañoo war a joxe seen kaddu. Ñi nga xam ne dañoo war a am kaddu. Ay conseillers la yoo xam ne dañ leen di déglu ci, dañ leen di laaj. Voilà, donc gouvernement bi dafa gis ne ndaw ñi, naam ñu ngi leen doon boole. Waaye ci boole rek xëy na la ñu yemoon. Waaye dégluwuñ leen. Bi la yoon ñun dañoo bëgg lépp loo xam ne dafa jëm ci politiku état bi, rawatina li nga xam ne dafa jëm ci avenir ndaw ñi, ñu leen ciy déglu. Ñu ciy déglu seen xalaat, di ci déglu seen gis-gis ci lépp loo xam ne dafa jëm ci santé, ci éducation, ci lépp loo xam ne daal yitte na leen, ci sport ak lu mu ci mënti doon, nañu déglu ndaw ñi. Ndaw ñooñu nag dañoo dëkk ci ay bërëb yu fasantikoo ci biir réew mi. Ndaw ñooñu mënoo leen déglu ñoom ñëpp. Moo tax état bi teg li ñuy duppee Conseil consultatif des jeunes du Sénégal. Donc mu am communal, am départemental, am régional, soog am national. National ñu teg bureau bi récemment, suñu xarit moom moo ko jiite, Mbaye Kébé. Il est de Kër Madiabel. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko mu mottali li nga xam ne mooy mission bi, ndax am na leadership bi. Waaye tamit suñu naataango bi nga xam ne tamit Ndeye Koddu, ñoom ñoo gën a ndooroon au niveau du département. Moom it mu gagné li nga xam ne moom mooy régional bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di leen di ko ziar.
Donc di xamle ne boo gañee li nga xam ne nii moom mooy instance communale bi, donc bu la neexee nga dem départemental, bu la neexee it nga bañ a dem départemental. Maanaam boo gañee communal, yow lay soob nga dem. Comme maag Julli bi ñu gañee au niveau de la commune, maa ngi koy nuyoo passage, Julli Diouf, moom tamit mu doon koo xam ne boo ma xamee da nga ko xam, waaye boo ko xamee xam ma. Donc am na borom kër, waaye dañuy dëggante maag moom bay 0 heure, te borom këram xam na loolu, ndaxte liggéey bi moo ñu boole. Ñuy nuyu au passage borom këram, monsieur Faye, ñu ngi koy nuyu au passage, vraiment di rafetlu bu baax a baax compréhension bi mu am ci soxnaam. Donc madame Faye ne Julli Diouf, kon maa ngi koy jaajëfal moom it ci taxawaay bi mu am ci ndaw ñi, ndaxte looloo tax mu gagné au niveau de la commune de Latmingué. Maag moom ñoo génne au niveau de la commune. Donc bi ñuy dem départemental, ñu gis ne ñun ñëpp bu ñu demandooree, gagné bi mun na jafe. Donc ñu privilégié man ma dem au niveau départemental. Loolu tamit moom bu amutoon leadership mun na bañ a gisee noonu. Donc kon moom dafa resté woon au niveau communal. Donc man ma dem niveau départemental. Yàlla dogal candidat yi bëri woon lool nag. Waaye Yàlla tànn ñu, ndaxte Yàlla mooy tànn jaarale ko ci ay jaam yi. Donc bu ñu Yàlla tànnee, ñu génni li nga xam ne ni moom mooy départemental. Nekk kon le président du conseil consultatif des jeunes du département de Kaolack. Gannaaw bi ñu ko doonee fii ci biir commune bu Latmingué, ñu dem tamit doon ko ci département bu Kaolack. Waroon mën a dem régional it, mais ñu gis ne comme dañoo nekkoon ak ki nga xam ne mooy Ndeye Codou, moom it mu pare woon pour gunge ñu. Ñu gis ne daal war nañ ko mën a bàyyi mu dem.
Kon daal ànd nawle ngeen ko.
Waaw, ànd nawle, moom it mu tente chance am dem régional. Yàlla dogal moom it mu gagné. Mu gagné, ñu collaboré ak Nioro. Nioro Mbaye Kébé moo fa nekkoon ak Aïssatou, ma koy nuyu au passage. Ñoom ñoo fa nekkoon au niveau du département de Nioro. Ñu collaboré, mu doon une collaboration ñun ak ñoom, maanaam ñu coalisé suñu alliance bi daal di gagné li nga xam ne moom mooy élection yi au niveau régional. Donc boo gagné par exemple communal, gagné départemental, dañuy gis ne yan boobu mën na dis ci yow boo ko boolee. Léegi ñu ne ku toppoon sa kaw, même bu amee benn voix la am, may nga ko chance pour mu ñëw parce que dem nga gagné ji li nga xam ne mooy départemental. Moo tax ki toppoon suñu kaw au niveau communal, kooku mooy ñëw jël li nga xam ne mooy suñu toogu au niveau communal. Donc continuer liggéey bi moom ak Julli au niveau communal.
Kooku moo tudd naka?
Kooku day doon Baylaat Sène.
Baylaat Sène.
Waaw, Baylaat.
Moo nekkoon ki nga doon jongante.
Waaw, Baylaat, waaw, Baylaat, waaw. Moom comme bokkoon na si ñi doon jongante te moom moo maintenir woon candidature am, ñeneen ñi dañoo jëloon seen candidature wekk ko ci gannaaw candidature am. Ak loo ko mënti gagné gagné, dañ naan comme yow gagné nga département bi, te département bi moo coiffé Latmingué, ndax Latmingué ci biir département bi la bokk.
Dëgg la.
Kon yow yaay féetee kaw, ñoom ñu nekk ci base bi. Donc boo bëggee boole yëpp, xëy na état bi jàpp ne, surtout ministère bi nga xam ne ni ñun fa la ñu wékku. Donc jàpp ne loolu boo ko boolee mën na nekk ay charges yu diis. Moo tax ñu gis ne kon ki nga xam ne moo nekkoon ci communal bi, bu gañee département bi kat, war na mën a may chance keneen ki toppoon ci kawam mu ñëw gérer li nga xam ne moom mooy communal. Pape am na lu mu ci teg, mu ne nan lañ fas yéenee liggéeyee. Ni ñu fas yéenee liggéeyee mooy ambition bi ñu am ci communal bi moom mooy des ba léegi ci biir commune bi. Maanaam ñun ay doomi commune bi lañ. Lépp lu ñu am ci ay projet loo xam ne dafa soxal commune bi, dañ ko fiy indi. Lépp lu ñu am ci ay partenaires yu soxal commune bi, dañ ko fiy indi. Waaye si li nga xam ne ni moo jëm suñu mission, dañuy liggéey pour les 14 communes yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci biir département bu Kaolack. Waaye lépp loo xam ne commune bi da koy soxla si li nga xam ne ni ñun ñoo ko war a taxawee, ñun dinañ ko taxawee. Ak rawatina li nga xam ne moo jëm ci collaboration ak ki nga xam ne ni par exemple moom mooy la présidente Julie Diouf wala Baylaat li nga xam ne suñu frère la. Donc dinañ ci travailler ak ñoom ci lépp loo xam ne ni tey ay xalaat la, lépp loo xam ne ni tey war nañ ko mën a indi, ñun dinañ ko indi, travailler ak ñoom pour benn jafe-jafe bañ a am ci li nga xam ne moom mooy seen mission.
Macha Allah, noonu am na solo. Mais foofu gannaaw bañ leen fale, dafa am wax ju fi génnoon, moo foofu dama ciy bëgg am ay leeral. Ndax tunga ne du teew ñuy nataal. Dafa am benn presse boo waxoon ne maanaam mbir mi, mbooleem ñu parti Pastef tegoon, dañ koo ñàkk. Parti opposition bi moo ko gañe. Boo xam seen mbootaay bi dafa aju ci wàllu politique wala ajuwul ci wàllu politique? Ndax gisoon naa ba rajo boobu génnewee information boobu, am na ñu ko démentiroon di wane ne li ajuwul ci wàllu politique. Boo ñu gën a leeral ci fànn woowu, dafa aju ci wàllu politique bañ naan parti sàngam dañoo ñàkk élection yu kii wu jeunesse bi wala déet?
Waaw, ñu ngi rafetlu question bi. Waaw, xam nga nag léegi ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi, dañoo doon ñoo xam ne dañuy am détermination ci gox yi nga xam ne la ñu dëkk. Donc détermination boobu nag daf cee bokk ci ndaw ñoo xam ne dañuy bëri ci ñuy yëngu ci politique. Léegi nag bu amee ñoo xam ne dañuy yëngu ci politique, bu ñuy jongante ci jongante yu mel nii, naam loolu du politique. Voilà, parce que ay instance la yoo xam ne vraiment am na différence ak politique bi ñu bëgg a wax. Muy politique politicienne, am na différence. Voilà, donc ay mbir la yoo xam ne da nga fay dem représenter ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi. Te buñ ne ndaw ñi nag, duñ ne ndaw bu far fii, bu far fële. Bépp ndaw la ñuy wax. Léegi nag Mame Cheikh bi doon candidat wala Thierno Amidou doon candidat, doon jeune, mën na am fu mu far. Léegi nag bu gañee ñu jàpp ne kon fi mu far. Voilà, donc loolu parfois mooy waral loolu, te foog naa tamit nit ñi war nañ ko mën a comprendre. Ndaxte dañuy xool rek nit ki fi nga far, ñu ne voilà, donc kooku moom moo gagné. Mais en tout cas ñun suñu mission dafa wuuteeg li nga xam ne ni moom mooy politique. Ndax Thierno Malick Sall bu ko neexee muy def politique. Waaye bu jëlee par exemple benn engagement ne moom dafay jiite ndaw département bu Kaolack, lépp loo xam ne dafa jëm ci mission boobu, waru ci boole dara dara ci loo xam ne dafa jëm ci wàllum politique. Bu jógee nag ci li nga xam ne moo jëm ci mission bi, bu ko neexee mu politique. Am na droit politique te kenn mënu ko xañ mu politique. Waaye nag ci li nga xam ne moo jëm ci lu ñu ko dënk, mbiru ndaw ñi la. Taxawu ndaw ñi, lépp loo xam ne soxlay ndaw ñi la, nga yeggee ko kilifa yi, mu doon les autorités locales, les autorités administratives yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci gox yi nga dëkkee. Heure bu ñu amee ay njàmbat, yow nga fexe ba mu yegg ci ñoom. Te doo ci xool xàjj ak seen, maanaam doo xool kii fii la far, kële fa la far, déedéet. Mais tey li ngay def, da nga koy def parce que ndaw ñooñu ñoo la tànn, ndaw ñooñu ñoo la fal. Te biñ lay fal, ñu bëri si ñoom xooluñ yaay kii, yaay kële, mais dañoo am yaakaar ci yow. Yaakaar boobu war nga ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Naam bu nekkee da ngay politique, mais nga bàyyi xel ne yow liggéey bi nga xam ne ni yaa ngi koy def bokkul ak li nga xam ne ni moom mooy politique. Boo jógee ci mission boobu nag, bu la neexee lu la neex nga def ko.
Kon daal su ma génnee studio bi, su ma neexee politique.
Waaw, bu la neexee nga politique. Waaw, loolu moom libre nga ci moom.
Macha Allah.
Waaw.
Kon baax na, incha Allah, dégg naa ko. Ak ci Thierno.
Waaw, Mame Cheikh, ba tey gannaaw bi ñu la dalalee, gërëm la, sant la ci teewaay bi ak ci kàddu yu rafet yi. Dañuy continuer foofu rek, ndax conseil consultatif de la jeunesse, ban taxawaay la war a taxawu ndaw ñi ba ñu mun a autonome ci wàllu développement?
Merci beaucoup Thierno. Loolu daal xam naa ne moo doon lu ëpp njëriñ. Mooy taxawu ndaw ñi. Taxawu ndaw ñi ci lépp. Rawatina comme ni ma la ko waxee, mooy dafay doon conseil boo xam ne autorités yi, maanaam gouvernement bi dafay sàkku ci autorités yi, lépp lu ñuy def nañ ñu déglu. Voilà, donc nañ ñu déglu, ñu joxe suñu xalaat. Parce que booy xool ci population bi, ndaw ñi ñoo ci ëpp. Comme ndaw ñi nag ñoo ëpp ci population bi ba pare doon yaakaaru réew mi ëllëg. Ndaw moomu bu ñu ko dégluwul, kon defe naa ne li ñu bëgg ci développement mënuñu ko am. Te ndaw jooju dañ ko war a protéger. Ndaw moomu dañoo war a xool li nga xam ne ni moom mooy ay yéeneem, ay bëgg-bëggam, ngir ñu boole ko ci ni ñuy tëggee li nga xam ne ni moom mooy politique gu état bi. Looloo tax ñun lépp li nga xam ne ni tey dafay jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi, ci la ñuy taxaw. Dinañuy xëy di gont ci ay projets yoo xam ne ni ndaw ñi buñ ci yëngoo dinañu sukkaliku. Dinañ xëy di xalaat, di bind, di ko jox ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ci war a jot, nga xam ne buñ ci jotee mu yeggi si ñi nga xam ne ni ñoom la Yàlla dogal ñu jiite réew mi tey. Ndaxte ñun loolu moo nekk suñu taxawaay, joxe ay conseil, joxe orientation ñi nga xam ne ñooy kilifa yi. Waaye tamit indi li nga xam ne ni moom mooy suñu xalaat ak suñu gis-gis yoo xam ne bu ñu ko defee, ñi nga xam ne ni ñoom ñooy ndaw ñi dinañu mën a sukkaliku, waaye dinañ leen mën a taxawu ci bépp activité boo xam ne ndaw ñi ñu ngi ciy dugal seen loxo. Ndaxte nag ndaw ñi ñu ngi jéem. Naam, am na ñoo xam ne fi ñu toog la ñuy toog, waaye bëriwu ci. Ñu bëri ci ndaw ñi fañ xëyee ñu ngi lijjanti nan la ñuy gérer situation yi, mais mbir mi mu ngi xaw a dëgër ci ñoom. Kon day baax mu am ñoo xam ne dinañ leen épauler. Gis nañu ndaw ñi léegi jël nañu entrepreneuriat def ko comme solution, te gëm nañ ne loolay solution bi. Nan la état di def ba taxawu leen? Donc loolu ñun mooy doon suñu mission. Dinañ ci ànd ak bépp conseil boo xam ne yaa ngi ci biir département bu Kaolack. Ñuy nuyu au passage tous les conseillers yi nga xam ne ñu ngi ci biir département bi, di nuyu sama binôme Mariama Labo bi ki nga xam ne moom mooy Ndeye Kodou gagné régional. Mariama mooy ñëw, maa ngi koy nuyu au passage. Moom it sa mbokk tukulóor la. Loolu rek moo ko yàq. Waaye borom baax la. Maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy les conseils yu nekk dans les 14 communes yu nekk ci biir département bu Kaolack. Jamono ji may wax ak yow, am nañu ay plateforme yoo xam ne ca la ñuy diisoo, ca la ñuy waxtaan, ca la ñuy sëddante, la ñuy joxante, sotante xalaat. Ku nekk di joxe li nga xam ne mooy gis-gisam. Te ci kanam tuuti dinañu tëgg ay projet, dinañu teg li nga xam ne moom mooy suñu ay feuille de route pour wane exactement fan la ñu bëgg a dem, fan la ñu bëgg a jëlee ndaw ñi ak fu ñu leen bëgg a yóbbu.
Macha Allah.
Ci anamu tabbe ni nan lay tëddee, nan la ñuy tànnee candidat yi?
Wala dañuy déclarer rek ne man candidat la, dañuy ubbi, dafa am jour yoo xam ne dañ naan ubbi nañu liste bi pour ku bëgg a doon candidat nga déposé, wala dafa am anam bi ngeen koy tabbee?
Waaw, élection conseil consultatif nag loo xam ne la, état bu Sénégal moo ko organiser boppam. Ndaxte nag ñi nga xam ne la ñu fal, bu ñu leen falee ba noppi ay kilifa la ñuy doon. Naam ay xale lañ, waaye ay kilifa la ñuy doon, ndaxte instance la boo xam ne état bu Sénégal moo ko tegal boppam. Mu doon ay kuréel yoo xam ne état bi da ko reconnaître. Donc mu nekk loo xam ne nii bu ñu ko tegee ba noppi, état bi moom mooy bàyyi xel la fay dem, mooy bàyyi xel ni nga xam ne noonu la war a doxee. Donc bi ñu demee ba war koo def, état bi moom moo yebal ñi nga xam ne ni tey ñoom ñooy autorités yi compétentes yi ci war a wax. Lu ci mel ni gouverneur, lu ci mel ni préfet, lu ci mel ni sous-préfet, ñoom ñoo njëkk a communiquer ak ñi nga xam ne ni tey ñoom ñooy askan wi. Les maires ñu communiquer ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi, wax leen li nga xam ne nii moom mooy njëriñu conseil bi. Wax leen ne vote bi kat ku ci bëgg a bokk da ngay teel a signalé wu, da ngay bind yóbbu sous-préfecture ñu xool ndax amoo problème ak yoon, ndax xale bu am yar nga, ndax xale bu am jaar-jaar bu baax nga. Loolu yëpp dañ koy bàyyi xel.
Kon am na kayit yooyu déposé.
Voilà, da ngay déposé li nga xam ne ni tey moom mooy say dossier, wane ne kat bu nga doon candidat. Waaye tamit foog mu am structure boo xam ne moo lay porté. Maanaam foog nga bokk ci benn kuréel bu la porté. Maanaam nga bokk ci association koñ. Voilà, association comme li ci mel ni association sportive et culturelle mooy ASC yi. Wala nga bokk ci association de développement. Boo ci bokkee association boobu, seen président bi moo lay porté. Maanaam mooy bind wane ne par exemple man association bu Thiawando, muy ASC Manko bu Thiawando, bu ñu may porté, ma leen nuyu au passage. Donc di nuyu membres yi fa nekk yëpp, vraiment seen taxawaay. Donc bu ñu may porté, dañuy président bi day bind ci turam ne man président diw maa porté candidat Mame Cheikh pour mu ñëw déjà voter si d'abord, parce que dañuy bind wane ne yow da ngay ñëw pour voter seen tour, ndax ASC yi ñooy voter. Ñëpp mënuñoo voter, te ASC bu nekk ñaari nit lay mandaté. Donc ASC bu nekk dafa mandaté woon ñaari nit.
Kon ñaari nit ñooy voté.
Waaw, ci ASC bu nekk. Mais ban ASC? Mooy ASC bu am këyit. Association boo xam ne dafa valable, am récépissé bu ñu mën a teg bët. Boo amee récépissé sax te mënuñ ko gis, mënoo voté. Donc te newul da ngay xaar ba jour ba, mais une semaine wala 2 semaines avant vote bi lañ ko organiser. Sous-préfet ne bind leen, ñu bind, ñi nga xam ne ñooy président yi bind wane ne man président diw maa mandaté diw ak diw, góor ak jigéen la war a doon, parce que dafa war a paritaire. Man tax te tamit ci vote bi dañuy fal góor, fal jigéen. Booy voté ñaari vote ngay def, da ngay votel góor, votel jigéen. Donc association yëpp ci commune bi ñooy mandaté. Bu ñu mandaté nag ba pare, kon ñu xam kan ak kan moo war a voté déjà, xam nañ kan ak kan moo war a voté. Léegi bu ñu mandaté ba pare nag, yow mi ñu mandaté, yow am nga possibilité ne man gannaaw bi ñu ma mandaté dama bëgg a doon candidat. Mën nañ la mandaté pour nga ñëw voté kese, mais mën nañ la mandaté ba pare nga ñëw bind ba pare ne man candidat laa, dama bëgg a doon candidat. Ñu xool sa dossier yi nga déposé, ndax yow war nga mën a doon candidat wala waroo mën a doon candidat, am nga problème ak yoon wala amoo problème ak yoon. Bu nekkee légal nga, ñu ne kii kat war na mën a bokk ci candidat, ñu publier, le sous-préfet mooy publier les candidats. Wane ne diw ak diw candidat la, mu doon lu transparent, ñëpp gis ko. Waaye génnee benn liste wane ne diw ak diw ñooy voté, ASC diw boo fa demee kii moo fay voté, ñu dugal seen numéro téléphone. Nga xam ne yow mi doon candidat sax, bu la neexee nga jël sa téléphone woo leen. Bu la neexee nga déplacé wu dem seen kër waxtaan ak ñoom.
Kon daal yéen conseil constitutionnel mooy sous-préfet yéen ci yéen.
Ah.
Mu ne ko ne conseil constitutionnel mooy sous-préfet ci yéen.
Waaw, mun nañ ko tënk ne ñun daal ñooy doon ñi nga xam ne ñoom ñooy doon député ndaw ñi. Ñooy doon kaddu ndaw ñi. Ñooy doon avocat ndaw ñi. Maanaam ñooy représenté ndaw ñi ci lépp loo xam ne état bu Sénégal fas yéene ko teg, rawatina loo xam ne dafay concerner ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ndaw ñi. Maanaam bu ñu bëggee dégg seen kaddu, ñun la ñu fas yéenee déglu. Bu concerné commune yi, ñu déglu ñu nekk ci commune. Bu concerné départemental, ñu déglu ñu nekk ci département bi. Bu nekkee dafa doon lu concerné régional, ñu déglu ñu nekk ci régional. Bu concerné national, ñu déglu ñu nekk au niveau national.
Macha Allah. Sunu gan mooy Mame Cheikh Yade, nekk jiite conseil consultatif bi diwaanu Kaolack. Région bi mooy sunu gan.
Département bi.
Département bi. 18 heures jot na ba tegal 18 minutes, 2 simili moo tee ñu ubbi téléphone bi. Bu waa da ngeen def 33 910 Incha Allah, ku ñëw sax mën nañ la jëlaale.
910 15 80, incha Allah.
Soxna Astou Coulibaly moo nekk ci technique bi. Kon Thierno.
Waaw. Mame Cheikh, xam naa dañ lay bàyyi nga soufflé tuuti, waaye dañuy continuer question yi.
Te nga xoolaale laaju mbedd bi bu ñëwee rek.
Mu ngi ñëw tey moom dara du yomb.
Aywa, kon mën ngeen woote 33 910
15 80, incha Allah. Gannaaw bi ñu la falee ak léegi ci palin bi mu leer nañ. Nga xam ne dafa jóge ci ndigalu état la. Ngeen bokk ci état. Fu mu toll nii loolu lañ leen mën a woowee. Gannaaw bi ñu leen falee ba léegi, yan acte ngeen tegagum pour ndaw ñi mun ciy gis seen bopp jamono ñu toll nii?
Waaw, mën nañ ne actes yi nga xam ne lañ njëkk a teg, comme bi ñu falee ba léegi, mën nañ ne newagul diir bu yàgg. Li njëkk a def mooy waxtaan ak suñu nawle yi nga xam ne la ñu fal ci biir département bi d'abord. Donc ñoom ñi nga xam ne dañ leen fal ci ay communes, te Yàlla dogal ñun ñu jiite leen, li ñu njëkk a def mooy di waxtaan ak ñoom, ba teg ay plateformes yi ñu mun a permettre bu ñu bëggee débattre, ñu mun di débattre, di weccante xalaat. Donc def nañ ay rencontres aussi tamit ci yenn ci ay autorités. Lu ci mel ni le préfet, dem nañ fa rencontrer ko gannaaw bi nga xam ne organiser na lii di CDD ci du jëm ci wàccaayu campagne agricole 2026 2027.
Ah, bokk
Xaaral ma jël auditeur bi. Lat FM, salaamaaleykum. Ah waa, bisimilah, waa daa mel ni ñëwul waaw.
Voilà, donc.
Ay, xaaral, allo. Ay ca kooku dem na, mën na defaat 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha Allah, bisimilah waaw.
Voilà, gannaaw bi nga xam ne comme door nañu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo si ñeneen naataango yi, ñu ngi demit di gis ñi nga xam ne ñoom ñooy les autorités.
Xaaral ma jël auditeur bi. Lat FM, salaamaaleykum. Allo. Allo. Kooku daa mel ni ñëwut. Mën na wala kon ñu def 77 252 75 53. Bu dee foofu jàppandiwul rek, mën nañ def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Bisimilah, maam Cheikh.
Waaw, gannaaw bi nga xam ne kon fal nañ ñu, ñu ngi dem di waxtaan d'abord ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi, muy les sous-préfets, les autorités, les préfets, donc les maires. Ñu ngi dem di waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne nii moom mooy def li nga xam ne mooy prise de contact. Xamal leen mission bu bees bi nga xam ne nii nekk na suñu ndodd. Ñu waxtaan ceeg ñoom. Donc ci mel ni les sous-préfets yi nga xam ne ñoo nekk ci biir département bi, le préfet, donc les maires yi nga xam ne ñu ngi ci biir département bi, naam demaguñ ci ñëpp, mais commencé nañ leen rencontrer. Le président du conseil départemental, Mohamed Youssouf Bengelloune, moom it rencontré nañ ko. Donc dina doon loo xam ne loolu dinañ ko wéyal ci yeneen autorités yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir département bi, ndaxte ñoom dañuy doon ñi nga xam ne ay collaborateurs.
Allo, Lat FM, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum. Xaaral, xaaral, allo. Xaaral ñu jël téléphone bële. Kon ñuy woote fële mën nañ def 77 252 75 53. Daa mel ni dañuy am jafe-jafe retour fële, kon mën nañ jaaraat ci téléphone bi. Ki nga xam ne amul rajo mën na def directement son numéro 77.
Képp koo xam ne tamit woote na, boo ñu déggul.
Waaw, boo ñu déggul rek Nga wax directement.
bàyyi sa question rek, ñun ñu ngi lay dégg bu baax.
Bu fekkee jàpp ndiwul tamit nga def 77 252 75 53, 77 252 75 53, incha Allah. Aci maam Cheikh.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, ñu ngi dem di rencontrer ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi, mooy autorité locale ak autorité administrative yi nga xam ne ñoom ñoo nekk yëpp ci biir département bi, ngir waxtaan ci li nga xam ne moom moo jëm suñuy mission, soxla seen ay conseils, seen ay orientation, ndaxte ñoom it dañoo doon ñi nga xam ne ñoom la ñu war a collaborer ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci liggéey bi. Kon gannaaw loolu.
Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum. Baal ñu wàññi rajo bi.
Maa ngi leen ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax. Wàññil rajo bi.
Maam Cheikh, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Noo tudd ak fooy wootee?
Kéba Sakho, Kër Ndiaye.
Kéba, ñu ngi ziar.
Da ngay fay rajo bu baax, Kéba.
Ah ok, maam Cheikh, man de sama ASC bi laa bëggoon récépissé, xamaguma nag maa jaar ba am.
Sa ASC bi nga bëggoon récépissé, waaye dinañ ci tontu. Waaw, incha Allah dinañ ci tontu.
Baax na, incha Allah. Ok, dina ci ñëw léegi, waaw.
Dinañ ci ñëw.
Incha Allah, waaw.
Maa ngi lay ziar nag, di la ñaanal jàmm nag.
Jërëjëf, jërëjëf Kéba.
Di ziar Thierno Amidou moom ak góor gi Sall.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Jërëjëf Kéba.
Mbaa naa xar ci loolu, dégg nga.
Jërëjëf.
Macha Allah, def leen ni moom 77 la 252.
Moom it Nit ku Yàlla baaxal la, mooy Kéba Sakho.
75 53.
Depuis Dakar la ñuy dégloo, waaye fan yi mu ngi Kër Ndiang, nee na dafa booyal ruuj. Xam naa maam Cheikh moo ko waral.
Waaw, tool yi moom yombul quoi.
Kon na Sadio Sow may santaane.
Waaw, tool yi daal yombul. Waaw, gannaaw loolu daal, déjà ñu ngi nekk ci mission, ñu ngi mosawu day déjà ñi nga xam ne ñooy ndaw yu nekk ci différentes communes yu nekk ci département bi. Ndaxte jamono ji ñu ngi suivre li nga xam ne tey moom moo jëm ci réception ak
Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziar bu baax, noo tudd ak fay wootee?
Man la Amina Mbodj. Ñu ngi wootee Latmingué.
Waa kay Mbodj, ñu ngi ziar bu baax Mbodj.
Kooku président la ba am nga garde corps.
Alhamdulilah, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Di leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf Mbodj, alhamdulilah.
Di jaajëfal seen invité boobu nga xam ne c'est un frère.
Waaw, ndeysaan.
Di leen wax ne xëy na mënoon nañoo ñàkk a woote sax.
Ndeysaan.
Ndaxte lépp lu ñu war a wax ci moom, Pape Diagol wax na ko. Nit ku baax, ku serviable.
Ndeysaan.
Mën a sonn ci nit ñi. Te li ci gën a am solo mooy day jiital nit ñi, fàtte boppam.
Ndeysaan.
Parce que comme ni ko Pape waxee woon rek, amoon na possibilité tey nekk président au niveau régional. Mais dafa déggal nit ñi peut-être. Ba tey jii lu bëri mu ñu waxtaan ci ak moom, mu sañ a rocc loxoom, déggal ñu.
Ndeysaan.
Donc loolu rek tax nañu koy jaajëfal bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Jërëjëf Mbodj.
Maa koy jërëjëf.
Macha Allah, noonu am na solo. Def leen ni moom 77 252 75 53. Daa mel ni gars yi song nañ téléphone bi de.
Amina, ñu ngi koy vraiment di ko remercier bu baax. Moom itamit moom moo nekk présidente réseau des jeunes filles entrepreneurs de la commune de Latmingué.
Macha Allah.
Dina fi am solo de.
Waaw, loolu xam nga ne lu ama am solo la. Donc ndaw yi nekk ci commune bi yëpp te doon ay jigéen di yëngu ci ay mbir yu fasantikoo. Ñoom ñoo boole seen i kaddu, jox ko ko mu yor ko, mu yor seen kaddu. Kon moom it ñu ngi ñaan yen bi daal di diis, daal di woyof lool ci moom. Ndax xam nañ ne yen bu diis la.
Bu diis la.
Vraiment, mais xam nañ ne motee na ko ndax kilifa la.
Macha Allah, mel na am na keneen ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Jëwrin Malick, maa ngi lay ziar.
Soxna Julli, yow man dama laa mere. Soxna Julli, yow lii war naa ko yëg bu yàgg. La
Noo def? Ziar naa la bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di kontaan ci ndomba tànk bi.
Waaw, jërëjëf.
Alhamdulilah, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk yi, waaw.
Di nuyu jëwrin Amidou.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di nuyu seen invité boobu ngeen invité foofu. Muy Mame Cheikh, sama président. Maa ngi leen di ziar bu baax, di wax kontaan naa bu baax ci invitation bi ngeen ko invité.
Ndeysaan, jërëjëf, alhamdulilah.
Comme ni ko soxna Ami waxee sànq rek ak Pape Diagol. Kii bu ñu xëyoon di wax ci moom ba ngoon jot du jeex.
Ndeysaan.
Wax dëgg, xam nañ fi bëgg nañu, respecté nañu. Képp ku nekk doomu Latmingué jox na la cër. Kon dañ koy ñaanal ndombo tànk bi ko Yàlla jox, yal na ko jig.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Jig ñu ñun ñëpp. Département, commune yëpp.
Amiin yaa rabbi, amiin, incha Allah.
Di wax ne kontaan nañ bu baax a baax ci moom.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Salaire yi commencé na dugg wala? En tant que président.
Mbaalu mu dem na.
Présidente Julli, vraiment moom it ñu ngi koy sant comme ni ma ko waxee rek, di ko gërëm.
Ndeysaan.
Moom ak Aminata Mbodj, ndaxte li nga xam ne tey moo jëm ci campagne yi, ñoom ñoo ñu ko gënoon bëgg, ñoom ñoo ci gën a sonn. Ñoom ñoo ci daj lu ne ba tey ñu daal di gagné élection yi. Te xëy na métti woon na, waaye méttiwul, ndaxte ñoom ñu ngi woon suñu wet.
Ndeysaan.
Ndaxte Yàlla dogal na ay soxna lañ ñoom, waaye dañoo miinante lool nag. Ñu ngi sekk lu bëree baree bari loo xam ne mënoon na bañ a dox suñu diggante.
Dëgg la.
Waaye ñoom seen leadership moo leen ko permettre. Donc Julli, maa ngi koy jaajëfal bu baax ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci biir commune bu Latmingué.
Ndeysaan.
Aminata Mbodj it moom la ñuy soog a fal. Mu daal di jiite réseau des jeunes filles entrepreneurs de la commune de Latmingué. Ñu koy xamal ni ñu ni tamit en tant que le président du conseil consultatif des jeunes du département. Donc pare nañu pour joxanteeg ñoom loxo.
Lépp
Lëkkataloog ñoom lépp loo xam ne am nañ ko ci ay partenaires. Donc bu ko defee ñoom it tamit ñu mën cee gis seen bopp. Ndax naam commune bi yëpp la ñu jiite. Waaye Yàlla dafa dogal ñu dëkk, département bi yëpp la ñu jiite, Yàlla dafa dogal ñu dëkk ci commune bu Latmingué. Kon it mënuñu bañ a bàyyi xel commune yëpp. Waaye it mënuñ fàtte commune bu Latmingué.
Latmingué.
Voilà, donc ñu leen di xamal ne daal collaboration bi dina continuer. Lépp loo xam ne dinañ ko soxla comme xalaat, dinañ leen ko laaj. Lépp loo xam ne aussi tamit dinañ ko soxla comme soutien, duñu tardé di ci waxtaan ak ñoom, te lépp lu ñu mën pour jàppale leen seen mission dinañ ko def, ndaxte sekk nañu ko. Te xam nañ ne ñoom am nañu détermination bi pour liggéeyal ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, liggéeyal ñi nga xam ne ñoom ñooy seen askan.
18 heures jot na ba tegal 29 minutes. Mën ngeen woy di woote 77 ngeen di def 252 75 53, 77 252 75 53. Am na mbokk mi doon wootee Kër Ñang, balañ ko Question bi di rëcc.
Kéba Sakho mu doon wax mbiru récépissé.
Récépissé.
Loolu bokk na suñu mission, parce que ñun bi ñu demee élection gis nañu ne bëri na ci association yoo xam ne surtout ay ASC yoo xam ne ASC yu siiw lañu. Waaye Yàlla xam na ne amuñ sax récépissé. Nga dëgg ay ASC, am ASC yoo xam ne mosoo leen xam, mais fekk na am nañ récépissé. Loolu nag problème la. Donc ñun bokk na suñu mission ak suñu partenaires yi nga xam ne ñu ngi waxtaan ak ñoom, nan la ñuy def ba taxawu ASC yooyu noonu, nga xam ne dinañ mën a am récépissé te du métti si ñoom. Donc fii ak ay fan yu néew da ngeen ñu ci dëgg. Ñu travailler ak tey bopp ASC yi nga xam ne ñu ngi ci biir département bu Kaolack. Ñu jàppale leen ba ñu mën a amee récépissé, ndaxte ñun dañoo nekk ay partenaires ak ñi nga xam ne tey ñoom ñoo faree ci CDEPS. Donc suñu ay partenaires lañ. Te mën nañ ñu jàppale tey ba lépp loo xam ne dafa jëm ci récépissé mu bañ a doon loo xam ne dafay métti ci ñi nga xam ne ay association la.
Léegi pour mu am récépissé, yan këyit la war a ndargaañoo pour nga xam ne yow pour nga jàppale ko day yomb?
Waaw, jàppale bi moom mooy ñoom buñ xesee ba am kuréel rek, maanaam wane ne ñoom am nañ Mbooloo.
mbooloo.
Mbooloo boobu am président, ñu structuré ko, am président, am secrétaire, am trésorier. Donc ki nga xam ne mooy président bi tamit am kayit. Voilà, donc dinañ soxla kayitu président bi, secrétaire bi ak ki nga xam ne tey moom mooy trésorière bi. Donc ak liste membre yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci association bi.
Kayit maanaam carte d'identité ak.
Waaw, carte d'identité. Waaw, foog mu am carte d'identité. Su boobaa photocopie la ñuy yóbbu. Buñ ko yóbboo après, voilà, ñu fexe bañ mun a jot ci li nga xam ne ni moom mooy récépissé. Te bu soobee Yàlla fii ak ay fan yu néew dinañ ci wax, waxtaan ceeg ñi nga xam ne tey ñoom ñoo am jafe-jafe yooyu. Te du ñoom kese, am na ñoo xam ne waxuñu, mais ñun xam nañ ne am nañ jafe-jafe bi, ndaxte ñun téye nañu liste boo xam ne bépp ASC boo xam ne yaa ngi ci biir commune bu Latmingué te am récépissé xam nañu ko. Noonu lañ ko mën a xamee tey ci yeneen communes yi nga xam ne ni tey ñoom ñoo nekk ci biir département bu Kaolack. Kon buñ leen bëggee jàppale dinañ xam fa la ñuy jaar ba jàppale leen.
Incha Allah. Aywa, 77 ngeen di def 252 75 53. 77 252 75 53, 77 252 75 53.
Mu xoolal téléphone bi bu mu ne am ñu jaar 33 it 910 15 80 ba tey bu jàppandi rek.
Waaw, incha Allah, ñaari numéro yi daal ubbeeku na incha Allah.
Waaw, incha Allah rabbi. Maam Cheikh, gannaaw bi ñu toll waxtaan bu am solo fal foofu lañ toll. Yaa ngi ma doon junj sànq préfet. Toog ngeen ak moom wàllu séddaleem jiw mi. Te séddaleem jiw mi ñu gis ci ngeen am ci taxawaay bu mucc ayib. Boo ren jeunesse bi nga xamante ne nii état bi cër na leen ci lu ci wàlli 10% ci wàllu jiw bi. Yooyu ban taxawaay ngeen ci am ba mun koo séddale te coow du am?
Waaw, mu ngi noonu Thierno, dañuy jaajëfal tamit gouvernement bu Sénégal. Gis nga ne tey niki ni tey.
Xaar ma jëlaat kii. Salaamaaleykum.
Allo Thierno Malick.
Ok, ñu ngi ziar bu baax. Noo tudd ak fay wootee?
Salla no mbaɗɗa?
Alhamdulillah.
Lii de Touba Mbella lay woote.
Naka waa Touba Mbella?
Sadio Ba la.
Sëñ Soxna Sadio, ñu ngi ziar bu baax ba.
Waaw, mu maa ngi leen di ziare.
Ñu ngi delloo ziar bu baax ba, alhamdulilah.
Naka gan yi?
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Seen waxtaan bi rek moo ma ne ma ne xaaral ma woote.
Jërëjëf.
Jërëjëf ba, alhamdulilah.
Nuyu naa ñëpp.
Jërëjëf.
Fay nañ la bu baax a baax.
Seen émission bi neex na torop.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ñooñu di falu, Yàlla nañ ko Yàlla buur.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yàlla def ci barke.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ñu yàgg ci.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Barke Allah.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Waxtaan bi neex na torop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Sow.
Ñu jaaraama.
Sadio Sow Touba Mbella.
Waaw, ñaari Sadio nag moo am.
Ñaari Sadio la rajo bi am.
Ñaari Sadio. Ay seex la, waaw, ay seex la. Am na benn bu lakkale ñëwagul.
Waaw, benn bi daal xam naa ko.
Kooku ah, kon xam nga ko.
Waaw, benn Sadio bi daal.
Ñu am auditeur bu fidèle, war dëgg Yàlla, ñaari Sadio yi moom kenn du ñoom. Ayca, mën ngeen jaar ci buumu jokko yi 33 910 15 80, ku ñëw def ni Sadio ñu dégg la rek, yow mën nga wax. Bu fekkee tamit bëgg nga ñëw dégg ñu dégg la itam te jàppandiwul foofu itam, boo wootee ci sunu numéro bi ñu jël la incha Allah. Kon sëñ Thierno, yaa sóoraale laaju mbedd bi, émission bi am na solo waaye.
Waaw, incha Allah rabbi. Léegi daal nu ngeen ci def boo kii ko, ba yooyu noonu ngeen jot ci, ba mun koo séddale ci jeunesse bi te duñ ci am benn jafe-jafe. Yan taxawaay ngeen ci am?
Jërëjëf, maa ngi doon wax léegi sax, gis nga ne tey ministre bi nga xam ne la ñu dënk lépp lu jëm ci wàllu mbéy ak càmm gi, ñëw nañu tey, ñëw na tey fi nga xam ne kon moom mooy fii ci Latmingué. Donc tey moom moo nekkoon ganu commune bu Latmingué ci biir département bu Kaolack. Donc ñu koy sant bu baax a baax ci tànn bi nga xam ne tànn na ko département bu Kaolack. Waaye tànn na ko commune bu Latmingué ngir ñëw fi amal fi visite pour xool séddale bi fan la toll. Ñun nag Yàlla dogal Ñu bokkoon ci commission bi nga xam ne ni ñoom la ñu tànnoon ngir ñu saytu li nga xam ne mooy liggéey bi. Ndax xëy na jot bi sax waruñu ko woon may, ndax soxna Julli moo faroon nekk. Waaye mu nekkoon ci ay ngant. Looloo taxoon ñu nekkoon ci commission bi, di fa liggéey. Ñu liggéey fa nag liggéey bu mucc ayib. Ndaxte comme Yàlla dogal na ñun ñu xam structure yi nga xam ne dañoo légal yëpp nekk ci biir commune bi. Moo tax séddale bi sonaluñu lool. Bépp dëkk boo xam ne amul association, xam nañu nan la ñuy defee séddale bi. Dëkk ñi nga xam ne am nañ association, xam nañ tamit nan la ñuy defalee séddale bi. Ndaxte ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi, gannaaw bi nga xam ne dem nañu réunion CDD ak le préfet de Kaolack. Donc ci la ñu def waxtaan, ñun ñoo fa teewaloon ndaw yi nekk ci biir département bu Kaolack. Bi ñu defee waxtaan nag, ci la ñu xamal ne am na 30 % yoo xam ne dañ ko jagleel soxna yi, mooy groupement de femmes yi ak ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ndaw ñi. Déjà xam nga ne jiw bi ñuy joxe, askan wi lañ ko jox. Buñ ne askan wi, ndaw ñi ñu ngi ci biir. Femmes yi mooy GIE yi ñu ngi ci biir. Waaye bu état waxaatee ndaw ñi, wax ñi nga xam ne ñooy soxna yi, xamal ne mu ngi bàyyi xel ñoo xam ne dañoo organiser wu. Maanaam dañoo def ay
Joxewaat numéro bi, 33 ngeen di def 910 15 80, 33 910 15 80, pour ngeen mën a dugg ci jotaay bi, incha Allah.
Voilà, donc boo gisee état ne jiw bi dañ ko subventionné pour askan wi, maanaam béykat yi. Ba pare ci biir loolu mu ne dafa am 20 % boo xam ne dañ koy jox jigéen ñi. Am 10 % boo xam ne dañ koy jox ndaw ñi. Dama ne la ci biir askan wi ndaw ñi dañ cee bokk. Jigéen ñi bokk ca. Bon, boo joxee askan wi rek jox nga ñëpp. Waaye dafa ñëwaat ne 30 %, maanaam 20 % boo xam ne ci mag ci jigéen ñi lay dem. 10 % dem si ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi. Cela veut dire mu ngi bàyyi ñi nga xam ne ay ndaw la ñu organiser wu. Maanaam nekk ci kuréel. Association de développement wala ASC, association sportive et culturelle. Wala ñi nga xam ne ay GIE la ñu yor, mooy soxna yi nga xam ne dañoo yor ay groupement de femmes di ci liggéey. Donc ñooñu la état di bàyyi xel foofu. Ndaxte ñoom it boo xoolee ci at yi ci gannaaw, jigéen ñi dañ doon jàmbat li nga xam ne mooy suuf si ne boole wuñ leen ci. Donc kon état mu ngi leen di bëgg a bàyyi xel ci wàllub suuf. Kon wala leen bàyyi xel ci wàllub jiw. Yenu na maanaa. Kon loolu moo tax ñu leen di bàyyi xel ci loolu. Ndaw ñi tamit ñu xam ne ci askan wi, ndaw ñi ñoo ca àpp. Te li nga xam ne moo jëm ci wàllu mbéy, xel moo koy def. Ak i tamit tuuti kattan ci ni ñuy béyee ci li nga xam ne nii moom mooy ci biir réew mi. Kon ndaw ñooñu dañ cee war a am wàll. Moo tax comme ñu ne ndaw ñooñu bu ñu leen bëggee identifier, foog ñu xam xool leen ci ay kuréel. Moo tax ñu ne 10 % yi kat dañ ko war a calculer kon ci ndaw ñi. Ñu ne ci biir commune bu Latmingué, ni ñuy liggéeyee mooy buñ ne par exemple fii ci biir Latmingué, jigéen ñi fi yeewu yëpp par exemple am nañ 40 sacs, kon dañuy jàpp ne ndaw ñi am nañ 20 sacs. Ndaxte comme da nga ne par exemple 20 % la jigéen moom, 10 % la góor la ndaw ñi moom. Kon cela veut dire que ne foo dem rek jigéen bi bu amee 10, xaaj ba la ki nga xam ne ni moom mooy ndaw ñi di am. Donc jigéen bi da koy multiplier. Donc loolu noonu lañ ko liggéeyee. Donc pour fexe ñi nga xam ne ñoom ñooy association de développement yi wala ASC yi mun a jotee ci li nga xam ne mooy jiw bi. Léegi nag bu amee gox boo xam ne, dëkk boo xam ne ñoom amuñu association bu ñu reconnaître. Waaye nag xëy na am nañu kuréel. Maanaam am nañu association boo xam ne mais amul kayit, comme li dal Kéba. Ñoom bu ñu ñëwee présenté wane ne ñun de suñ dëkk amuñu kuréel boo xam ne am na kayit, mun nañ jox kuréel bi ñu am foofu. Naam amul kayit.
Mun nañ koo jox.
Mun nañ leen jox. Mais fekk na xam nañ ne kat am na président, am na nangam, am na nangam, am na nangam.
Nga xam ne yi war a am yëpp
booy jox da ngay bind ak numéro carte d'identité, da ngay xam ne diw nga jox gerte bi nga joxe. Maanaam nga am loo xam ne ni tey moom mooy firndeel ne joxe nga gerte bi. Ndaxte dëkk boobu kat am na ndaw. Waaye ndaw ñooñu association buñ bokk nag amagul kayit. Léegi pour nga bañ a indi li nga xam ne mooy discrimination, maanaam nga jox kii bañ a jox kële, kon da ngay fexe jox képp koo xam ne mu ngi ci association. Même bu nekkee liy priorité mooy jox koo xam ne am na kayit. Bu demee nag ba ñi nga xam ne ñoom ñoo la dese mooy ñi nga xam ne amuñ kayit, su boobaa bu nekkee ñu ngi ci kuréel, bu ñëwee mën nga leen jox. Mais nañ bokk ci ñi nga xam ne ni ñoom ñooy ndaw ñi. Buñ ne ndaw nag ci réew mi, ni ñu ko jàppee mooy 15 at jàpp li nga xam ne nii mooy 35.
Est-ce que Boobu nag fu mu toll nii dañuy taxawaat foofu tuuti ndax dafa am solo.
15 ans ba 35 ans.
Mën nañ joxewaat numéro bi: 77 252 75 53. 77 252 75 53 wala 33 910 15 80, ku ñëw rek incha Allah.
Gannaaw bi ngeen gungee ndaw ñi ba ñu mun leen jox 10 % ci jiw bi, est-ce que foofu seen liggéey foofu lay yem? Fexe ngeen ba jox ko joxin bi méngoog bi état bëgg? Wala da ngeen leen topp it ba ñu encadrer leen ba ñu mun a saxal loolu?
Jërëjëf Thierno, loolu tamit dafa doon lu am solo, ndaxte booy xool lu ëpp ci gerte gi tey, maa ngi koy wax bi may yëkkati kàddu devant le ministre, maa ngi koy wax ne ñi nga xam ne tey ñoom ñooy jël jiw bi, nañu bàyyi xel ne jiw mi état da ciy dugal koppar gu bari, ay milliards la ci dugal, parce que jiw bi dañ ko subventionné. Boo demoon ci marché bi bu ko jënd, liñ la koy jaayee ci seko yi, mënuñ la ko jaayee loolu ci marché bi. Kon état da ko subventionné te état da ciy ñàkk ay milliards yu baree baree bari. Léegi nag ma ne état bu nekkee dafa continuer di subventionné loo xam ne ñu bëri ci askan wi bu ñu ko jëlee du ñu ko béy, état na ci bàyyiwaal xel. Te gerte gi gerte xottu la. Période bi muy ñëw, balaa nga ko koy jot ne yaa ngi koy xolli di ko toppatoo ni mu waree, traitement bi mu war ba nga yóbbu ko ci tool ba, mun nga am retard. Te boo amee retard rek ci nawet yi dafay doy waar. Donc ma ne loolu nañ ci bàyyi xel. Te gerte gi bu ñu koy jëlit, nañu xam ne ci tool ga la war a dem. Jëluñ ko pour yóbbu ko ci marché bi. Ndax déjà bu ñu la jàppee nga jël gerte gi di ko jaay, yoon am na ci yow liggéey, am na ci yow wàll. Donc amoo droit jël gerte gi jaay ko, parce que état moo ko subventionné pour béykat bi. Béykat bee ko moom. Béykat bi nag bu ko jëlee, comme li mu joxe bëri na bëriwul. Naam bëri na sax, mais bëriwul lool. Kon bu ko jotee da ko war a yóbbu ca tool ya.
Xaaral ma jël auditeur bi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Allo, waaw Loum.
Waaw, naka ite yi?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Yal nañu Yàlla nangul.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
En tout cas yéen a ngi suqali li ngeen di wax, seen émission bi ànd naag li ngeen di def.
Macha Allah, Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah.
Léegi kooku invité bi, man dama yéex a dugg. Te damay méfier wu. Laaj loo xam ne laaj nañ ko ba pare.
Déedéet. Bisimilah.
Koo xam ne egg guñu fi. Waaye terewul rek dinaa dugg joxe sama xalaat.
Incha Allah.
Mën nga indi sa laaj sax, ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun.
li ma jot a Li am solo daal mooy ma xam lan la gouvernement bi xool, remarqué ci jeunesse beeg doxalin développement bi ba sos affaire Conseil consultatif bi.
Tànn leen.
Lu am solo la.
Jërëjëf, laaj bi am na solo.
Loolu, pardon.
Ñu ngi lay dégg.
Loolu mooy préambule bi.
Waaw.
Léegi nag su loolu amee, naka la ñuy dajalee jeunes yooyu ba ñu def nii? Mu ngi koy wax nag ay par morceau morceau quoi. Mooy statut bi. Léegi ñu dem nag ci problème mu organisation interne. Mooy maanaam mu ngi koy wax tuuti aussi ba tey, waaye dama bëggoon suggestion rek laay def sax. Gannaaw information bi jàllul, man yëguma ci dara. Amaana am naa ci, bari naa ci ay morom. Lu ama am solo ngo. Ma bëggoon daal ci neel ñoom ñu def ko sur papier quoi.
Waaw, incha Allah.
Alors mun koo divulguer, alors ñëpp Ñëpp mun cee jot, mun leen a jox seen xalaat.
mun ciy dégg.
Incha Allah.
Personne ressources yi mun leen a jox seen xalaat, alors ñu boolewaat. Def maanaam dina xam ni ñuy vulgariser mbir mi. Loolu daal laa joxoon comme suggestion, parce que information bi en gros daal ñu bëri daal yéguñu ko. Ah, astaghfirullah, man yéguma ko, maa ngi doog a dégg structure bi, te structure bi mooy la structure principale de base de développement.
Macha Allah, jërëjëf Loum, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax ci sa woote bi.
Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko. Mën ngeen def ni moom 33 910 15 80. Gis nga ku ñëwee ci foofu rek mën nga, boo amee rajo rek soo ko wàññi rek da nga mën a am sax retour, incha Allah.
Góor gi Loum la, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax, nga xam ne mooy moom it conseiller la ci émission bi bu baax a baax, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Mame Cheikh, gannaaw boo déggee question am, nan nga ko mën a tontu?
Waaw, kooku suñu kilifa la, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Xaaral ma jëlaat auditeur bi. Salaamaaleykum. Ah waaw, ci ñëwul, waaw.
Kon bismillah.
Jërëjëf, kon ñu ngi sant bu baax suñu kilifa bi nga xam ne moo doon woote. Dégg ngay kàddoom, boo déggee kàddu yi li mu wax loolu moo am. Maanaam instance la boo xam ne instance bu bees la. Instance nationale la comme ni ma ko waxee. Ñu koy woowee Conseil consultatif des jeunes du Sénégal. Donc dañ ko taxawal ngir mu wuutu fi li nga xam ne ni moom mooy Conseil national des jeunes du Sénégal. Léegi nag ci suuf moom moo doon am conseil communal. Donc li ko wuutu mooy conseil consultatif communal. Donc loolu état bi boo gisee mu def ko, dafa jàpp ne ndaw ñi ñu ngi leen doon boole, waaye déglu wuñ leen. Xam nga boole nit ki ak déglu ko dafa wute. Ñu jàpp ne ndaw ñooñu am nañu xalaat, am nañu gis-gis, am nañu yéene ci réew mi. Kon ndaw jooju waruñ ko mun a boole rek, mais dañ ko war a boole déglu ko.
ba pare
Kon dañoo war a déglu li nga xam ne moom mooy xalaatu ndaw ñi. Rawatina ci li nga xam ne nii moom moo jëm ci avenir am. Nga mun cee wax emploi, mun cee wax éducation, mun cee wax sport, mun cee wax santé. Mun cee wax lépp loo xam ne nii dafa yitteel ndaw ñi, dafay laal li nga xam ne mooy avenir am. Donc ndaw ñi Buñ ko boolee ci loolu, nañ ko ci déglu, nañ ci déglu xalaatam. État buy def benn politique boo xam ne dafay soxal ndaw ñi, mu ne kat ndaw ñi am nañu benn kuréel, kuréel boobu lay déglu. Kuréel yu joxe seen xalaat, ñu bind ko wala ñu wax ko, ñu bind ko. Bu ko defee ndaw ñooñu kat dinañ xam ne ah, ñun kat bi ñuy def nangam boole woon nañ ñu ci. Waaye waruñ mën a teg politique de jeunesse boo xam ne ndaw bi nga xam ne nii moom moo ko yittewoo wala moom ci la avenir am wékku, ndaw boobu fekkeewul wala bu mu fekkee sax amutoon kaddu ci mbir mi. Waaye jamono ju ñu toll nii am nañu kaddu. Li koy firndeel tey, gis na ne bi ministre bi ñëwee, may nañu ndaw yi département bu Kaolack ñu yëkkati kaddu. Mu jaaree sama kaddu man mu xeebu mi, ma wax ci turu ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir département bu Kaolack. Wane ne ndaw yi faree ci biir conseil consultatif des jeunes yi nekk ci biir département bi, ci béréb yi fasantikoo yi ñu nekk, ci commune yi fasantikoo yi nga nekk, ñu ngi góorgóorlu di jàpp ci liggéey bi nga xam ne moom moo am ci commission yi nekk ci li nga xam ne mooy réception ak distribution de semence bi nga xam ne nii pàcc bu ama am solo la. Rawatina fi ñu nekk nii di Saloum, ndax ku wax Saloum wax mbéy. Te buñ ne woon Saloum, bassin arachidier la ñuy wax. Bassin arachidier nag boo ko waxee gerte ngay xalaat. Donc kon li nga xam
Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum. Sang bi, ñu ngi ziar bu baax.
El Hadj Malick, ziar nañ leen bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, Serigne Samba Ndong.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Ndong, alhamdulilah.
Di rafetlu liggéey beeg émission bi. Di bu baax a baax Thierno.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu lay fay bu baax.
Di rafetlu aussi ki ngeen invité vraiment. En tout cas li ñuy wax ci moom rek nekk na fi nga xam ne wóolu nañ ko foofu. Parce que vraiment depuis ba ma ko xamee man personnellement université ba tey, dëgg dëgg jub laa ko xamee ak engagement.
Macha Allah, wallaay.
Tey jàpp naa nit ki moom suñ la xamee loolu ci lépp loo dem mun nañ ci am yaakaar.
Macha Allah, macha Allah.
Donc dañ doon nekk université, mu jógee Saint-Louis ñëw ko ci ay élection, def fa lu leer nañ demaat. Donc loolu aussi dama koy témoigner.
Macha Allah.
Am na solo.
Voilà, léegi nag vraiment si li nga xam ne moom si lañ ko fal, moom mooy thème bi yaakaar na.
Waaw.
Mooy conseil consultatif, parce que man personnellement dama koy laaj rek ndax conseil consultatif boobu noonu day représenter conseil communal ak conseil départemental bi nga xam ne dañ ko doon dégg autant si wàllu jeunesse, ndax moom moo koy remplacer ba léegi, maanaam dootuñ déggati conseil communal, dootuñ déggati conseil départemental de la jeunesse, mais moom moo koy remplacer? Parce que laaj boobu aussi man bëgg naa mu xaw a leer ci man.
Baax na.
Bu fekkente ne jàll, parce que dama jël émission bi si fekk démarré na.
Baax na, incha Allah.
En tout cas loolu daal laa doon wax aussi, di ko wax aussi que vraiment am na mission bu noble, parce que liñ ko dénk moom mooy jeunesse. Te jeunesse moom si lépp secteur boo dem, parce que léegi léegi ñu ngi laal affaire yi mbéy mi, affaire agriculture, gis nga jeunesse bi ni mu ci amee doole. Te secteur boo fi laal rek il faut nga laal si jeunesse yi.
Surtout, surtout loolu.
Voilà, foofu aussi ñu koy wax ne mission la boo xam ne xëy na secteur yëpp daal ñoom ñu ngi leen ciy xaar, surtout sensibilisation par rapport ak jeunes yi nga xam ne dañoo dem ba désespéré. Nekkoon ci mbir mu dem ba ci biir affaire bi am sooxe sooxe, jeune bi day découragé. Est-ce que loolu aussi ñoom ñu ngi ci ay tànk pour voilà dugg ci jeunes yi gën a xam lan mooy seen jàngoro daal?
Macha Allah, dina ko dégg waaw.
Donc jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Thierno.
Jërëjëf Ndong, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax ci sa taxawaay yooyu ci rajo bi.
Noonu am na solo. Mën ngeen def ni moom 77 252 75 53, 77 252 75 53. Kon maam Cheikh, xaar ma jël auditeur bi. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Ñu ngi lay dégg.
Allo, oui, allo.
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 Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg bu baax.
Xoolal, mën nga bàyyi boobu noonu, ñu jël 77 bi. Kon 77 la 252 75 53. Kon na ñëpp woote foofu noonu. Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziar bu baax. Noo tudd ak fay wootee?
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, maa ngi lay woowee Ndofane.
Tur bi nan la?
Kii Moussa Dramé la.
Moussa Dramé, bisimilah.
Na ngeen def ak coono?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, Dramé.
Déglu naa thème bi. Mais ren gis naa ne état bi dafa changé beneen avis.
Waaw.
Wàllu jiw bi. Laa bëggoon a wax.
Waaw.
Ci jeunesse bi ak jigéen ñi. Mais dégg naa sànq ne waa ji di décortiquer lu am solo loo xam ne nii. Xëy na auditeurs yi doon dugg ñoo ko xaw a kale, mais lu am solo lay wax.
Dëgg la.
Ci affaire bi. État da cee dugg te prévoir wuñu ko quoi. Am na foo xam ne tamit ne damay gis ne prévoir wuñu. Parce que dañuy ñëw rek Xam naa nag pression bi ñëw ak fi ñu toll ak actualité bi. Waaye normalement, loolu mu wax noonu. Waaye yaa ngi ci biir. Parce que bëri na ci fi ne am na ñu koy jël. Te 100 bi, 100 yi ne, 80, 60% yëpp dañ koy yóbbuwaat ci marché bi di ko jaay. Man dama koy gis. Parce que li ko tax dañ ko day affaire bi dafa laajoon communication bu baax avant lii di am. Ñoom ñi xam gerte gi lu ko tax a jóg. Mais boo xoolee gerte gi, nee naa la li ci ëpp ñu ngi koy génnee. Dañ ciy commerce. Waaye bayuñ ko.
Ok.
Da ciy bëri nag, da ciy bëri. Dama lay wax nii, man fi ma nekk, secteur bi ma ne, xam naa bu baax li nga wax. Te loo tax ma ne état bi, xaama nag du ma wax nag politique a tax mu def loolu, xaama nag du ma wax di ci bàkkaar. Waaye nag vraiment waroon nañ laajoon na communication bu yàgg. Ak wax xamal leen lii njëriñ bi.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Teg leen ci axe ba nga xamante ni ëllëg bu ñu ko jëlee, danañ ci mën a rapporter loo xam ne ëllëg Tey lañ ciy am nii.
dina jural njëriñ.
Junni biñ ci am wala 2000 biñ ci am.
Wallaay.
Jërëjëf ku baax.
Parce que ku ne xam ne, voilà, ku ne xam ne mbay. Wax dëgg Yàlla, bénéfice bi ci nekk.
Macha Allah.
Mais man tey da ngay gis ma toog tey léegi war a am naa droit war a génnee, ma dem génnee sama carré. Gis ku ma tegal tey 5000 wala 10 000 wala 15 000, ma dem jaay. Nekk bénéfice boobu te xam nga ne kon boo ko bayoon di moyen. Tey mën nga ci am benn 100 000 bénéfice wala 150 bénéfice.
Macha Allah.
Waaye duñ gis loolu. Immédiatement bi rek ñoom la ñuy gis.
D'accord.
Jërëjëf.
Jërëjëf ku baax.
Bambey Touba tey.
Ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax, Moussou Dramé, xaw ma Moussou.
Monsieur Dramé, waaw.
Dramé.
Monsieur
Xam naa dañuy xaw a téyeegum téléphone bi pour maam Cheikh mën a àggal, ndax 19 heures lu ko tere si 10 simili la ci studio Philippe Diakhaté. Kon dañu xaw a téyeegum téléphone bi, maam Cheikh, bu ko defee yow nga ramassé yii. Bu ko defee ñu door a ñëwaat, incha Allah, bisimilah.
Jërëjëf, ñu ngi jaajëfal moom it monsieur Dramé, nga xam ne jël na temps bàyyi xel suñu émission ak suñu xam-xam bu xeebu, waaye ba gis na ni li ñuy waxtaanee njëriñ la. Donc noonu la ñuy def, jaajëfal tamit monsieur Samba Ndong. Dëkk nañ kàddoom. Dañuy ñëwagum ci Samba, li nga xam ne la jot a laaj. Mooy ndax Conseil national de la jeunesse du Sénégal, ndax dañ ko état da ko fi jëlee wala jëlewu ko fi? Li ñu koy tontu mooy état da ko fi jëlee. Maanaam indi CCJS, mooy Conseil consultatif des jeunes du Sénégal. Mooy instance bu bees bi nga xam ne la ñu taxawal ngir mu wuutu fi instance bi nga xam ne nii moom moo fi nekkoon. Donc mu doon xalaat boo xam ne ni nag ñëw na depuis 2025, waaye ñu ngi ko dëggal li nga xam ne nii moom mooy janvier jàpp février 2026. Donc dafa wuutu kon li nga xam ne mooy conseil communal ak Voilà, ak conseil départemental de la jeunesse.
de la jeunesse.
Les conseils consultatifs la ñuy wax, maanaam instance bu bees la boo xam ne ni gouvernement bi moom moo ko teg. Donc ñuy rafetlu tamit kàddu yi nga xam ne ay témoignages la Samba def ko. Ni mu ko waxee noonu la amee, yàgg nañu xamante. Moom tamit mu doon koo xam ne ndaw la ci biir commune bi, waaye ndaw bu am njëriñ. Ndaxte foo ko fekk mu ngi xalaat xalaat bu rafet, foo ko fekk mu ngi bokk ci li nga xam ne nii dafay développer suñu commune. Te jàpp nañ ne bopp ndaw boo xam ne yaa ngi ci biir département bi wala nga nekk ci biir commune bi, taxawaay boobu nga war a am. Moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ci yaakaaru commune bi la ñu bokk. Waaye nag béykat la. Dafay dem tool, wute na ak Thierno Amidou, intellectuel buy dem tool la. Producteur bu mag la. Ñu ngi koy jaajëfal ci taxawaayam, Samba Ndong.
Day boyal rek.
Monsieur Dramé tamit wax ci li nga xam ne mooy gerte bi nga xam ne nii dañ koy jaay.
Monsieur Dramé, waaw.
Li mu wax dafa am. Tey rek wax naa ko devant le ministre ne gerte gi du pour marché bi. État joxewu ko pour marché bi, te defe naa ne état ci neexu ko rek mu yàq ay milliards di ko dugal ci mbay mi. Xëy na am na résultat yu mu ci bëgg. Kon bu ñu gisee ñu koy yóbbu ci marché bi, comme ni mu ko waxee, loolu dañ koy ñaawlu te mu ngi am. Ni mu ko waxee dëgg la, mu ngi am. Am na ñoo xam ne bu ñu jotee gerte gi duñu ko bàyyi, dañ koy def leneen ak leneen ak leneen. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñu ngi sàkku ci gouvernement bi, naam bàyyi na xel ndaw ñi, bàyyi na xel soxna yi, bàyyi na xel béykat yi. Waaye nañu gën a xoolaat jiw bi ñuy joxe. Ndax jiwu xott la, heure bi ñu koy joxe, béykat bi ñu koy jox bu amul jumtuwaay yuy tax mu toj li nga xam ne mooy gerte googu, xolli ko, teel ko yóbbu ci tool bi, boo moytul da ko yóbbu ci marché bi jaay ko, te jaay bi dañ koy tere. Kon loolu gouvernement bi na ci bàyyi xel, gannaaw dafay dugal ay milliards ci mbay mi.
Mais terewuñu rënd bi ah.
Mais teruñu rënd bi.
Non, gerte gi déjà boo ko xollee rek, sama mbokk tukulóor yi dinañ mën a créer gerte gi, même bu tojul sax ñoom dañ ko tojal seen bopp.
Def ci cere mbuum.
Donc lu ñuy duppee laxe. Donc loolu mën nañ ko dugal ci mboom bi te am na solo, mboomu nebedaay. Mën nañ ko defee, xam naa sama mbokk bambara yi nañ ko yittewoo ak tukulóor yi. Donc ñun séeréer yi moom, comme ci woor la ñu dëkk, garaawul. Lépp mën nañ ko jël yóbbu ko ci tool yi. Li nga xam ne ni dafa xaw a laxee, mën nañ ko jox suñ mbokk tukulóor yi, ñun def ko mbaxalu Saalum.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Noonu am na solo. Sëñ Thierno, xoolal commentaire yi ci Facebook bi.
Commentaire bi de, ñu ngi remercier ki tudd Ndiaye, Ndiaye Wagan. Nee na mu ngi nuyu. Di féliciter.
Waagaan bu Guinguinéo.
Waaw.
Waaw, moom mooy président conseil consultatif des jeunes du département de Guinguinéo.
Macha Allah.
Ma koy nuyoo passage Waagaan. Vraiment maa ngi koy jaajëfal.
Ak Souleymane Makhoudia Sarr tamit nee na mu ngi féliciter. Di ñaanal émission bu jàmm. Ku tudd tamit Ablaye Ndiaye tamit, moom it mu ngi naan macha Allah. Mu ngi féliciter moom it, di la ñaanal bonne émission.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax seen taxawaay.
Am na ñeneen ñi nekk ci ligne bi yëpp. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci via Facebook bi ñuy seetaan.
Jërëjëf.
Noonu am na solo.
FM.
Am na solo.
Lat FM Latmingué ci ngeen ñuy seetaane, man ngeen ci fa wëy di bind seen i xalaat. Incha Allah, waaye mu ngeen jël tamit lien bi daal di koy dugal ci bërëb yu gën a yaatu ngir ñëpp mën a aimer li nga xam ne mooy page bi. Kon bu ñu amaatee beneen auditeur, mu nekk suñu auditeur bu mujj, 77 252 75 53. Léegi nag maam sax, man doon naa bëgg soloy organisation bi. Yaa ngi wax bu amee, bi ñu amee jafe-jafe yi nay wax ak askan bi. Ak ya ca aju. Déjà bëggoon naa xam ban ministère moo leen boot. Ak tam dëgg-dëgg solo si. Ak tamit bi ngeen ko waxee, fan ngeen war a mën a joyal kàddu yooyu ba yaakaar ci solution?
Jërëjëf. Mun nañ ne ministère bi nga xam ne moo ñu boot mooy ministère bi nga xam ne la ñu dënk ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi, mooy ministère de la jeunesse et des sports. Ndaxte léegi dañ ko boole.
Dañ ko boole, waaw.
Voilà, sport ak li nga xam ne ni moom mooy jeunesse. Donc ñoom ñooy suñu kilifa ci kaw. Voilà, donc comme ni ma ko waxee, donc li nga xam ne nii tey moom moo ñu war kon mooy fexe ba ndaw ñi mun a joxe seen xalaat ci li nga xam ne mooy doxalinu réew mi. Rawatina li nga xam ne dafay jëm ci lu soxal avenir u ndaw ñi. Maanaam lépp loo xam ne dafay laal ndaw ñi, ndax état buy teg politique, da koy teg basé wu ci loo xam ne njëriñ lay doon jëm ci askanam. Léegi nag lépp loo xam ne dañ koy teg, ñu jàpp ne lii kat ci avenir u ndaw ñi, soit ci santé wala éducation wala sport wala leneen ak leneen, ndaw ñi dafay laal avenir am, ñu ne kat kon ndaw boobu te ñu ko déglu, ndaxte lépp loo xam ne yaa ngi koy def pour nit ki te nit ki nga koy defal yëgu ko, boo moytul bu ko yëgee mu jàpp ne da nga koy def, mais defoo ko pour moom, xëy na da nga koy def pour keneen. Donc nit ki lépp looy def, même bu nekkee lu baax la, fexeel ba mu yëg ne kat li ngay def nii pour moom la. Su boobaa ci la njëriñ di ci gën a feeñ, ndax su boobaa mën na la jox xalaatam ne la est-ce que doo ko defee nii, est-ce que doo ci yokk lii, est-ce que doo ci wàññi lii. Ndaxte comme booy tëgg bi ngay tëgg politique boobu, da nga koy tëgg pour ndaw ñi, kon ndaw ñooñu dañoo war a toog, dañoo war a fekkee. Kon moo tax lépp loo xam ne dafay xew ci communes yi, rawatina li nga xam ne kon dafay jëm ci développement, dafay soxal li nga xam ne mooy ndaw ñi, ndaw ñi dañuy toog. Bu les maires des différentes communes toogee, ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi yi fa toogal ñi nga xam ne ñooy seen ay moroomu ndaw, ñoom it dañuy toog joxe seen xalaat. Donc foofu tamit ñuy demander suñu naataango yi, xam nañ ne ci loolu la ñu nekk. Mais ñu leen ciy gën a demander à ce que ñuy gën di partager ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jiite ci commune bu mu munti doon, ñuy waxtaan ak ñoom lépp loo xam ne ni tey ñu ngi koy waaj balaa ñu fay dem, ñu dem diisoo ak ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, taataan li nga xam ne moom mooy seen xalaat. Bépp projet boo xam ne ni tey ñu ngi koy waaj a teg, nañ ci waxtaan ak ndaw ñi. Ndaw ñi buñ joxee seen xalaat rek, réussite mën na am ci li nga xam ne moom mooy mission.
Foofu de dañ fay taxawandi te xam naa ne fii nga toll dafa am solo, waaye gannaaw bi ñu leen
Ak surtout bëggoon naa nga may ma ko rek, mooy mandat bi ñaata temps lay diire?
Waaw, Pour le moment dañ ne 3 ans la.
bala maa rëcc.
Maanaam buñ la falee da ngay jiite 3 ans, buñ yeggee ci 3 ans ñu yegg organiser waat li nga xam ne moom mooy yeneen élection. Voilà, noonu daal lay demee. Waaw, mais képp koo xam ne nii sa at dafa weesu 35 at, munoo bokk ci élection yi. Maanaam mooy booy dem élection sax dañ lay laaj sa li nga xam ne moom mooy sa carte d'identité. Bu ñu xoolee xam ne kat yow say at matul 15 wala dafa weesu 35, maanaam 35 ans. Bu ko weesoo yow bokkatoo ci candidat yi, munoo bokk si ñi nga xam ne kon ñoom ñooy joŋante ba jiite. Ndaxte ndaw ñi kat dafa am tranche boo xam ne fa lañ war a toll. Te boo xoolee ci biir réew mi, bëri woon na ñoo xam ne dañ doon jiite ndaw ñi, surtout ci instance yi nga xam ne mooy instance nationale yi. Boo leen xoolee da nga xam ne ñi kat yoruñ at yi nga xam ne nii tey moom mooy atu ndaw. Donc xalaati ndaw sax nekkatul ci ñoom. Donc loolu tamit da doon indi ay jafe-jafe. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne nii tey moo tax gouvernement bi ne naa teg beneen kuréel, waaye kuréel bi naa ko soppi, naa ko def benn kuréel boo xam ne ndaw bi dina doon koo xam ne dafay indi kaddu Mbokk ñi nga xam ne ñoom ñooy ay ndawam, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yebal, mu doon seen avocat, doon seen voix, nga xam ne boo waxee dañuy xam ne kat ndaw yu dëkk ci commune bu Latmingué wax nañu, ndaw ñu dëkk ci département bu Kaolack wax nañu, ndaw ñu dëkk ci région bi wax nañu. Ndaxte ñooñu kat balaa ñoo wax dañuy dem taataani ñi nga xam ne tey ñoom ñoo leen yónni, ñoom ñoo leen yebal, mooy jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci biir département bi wala ci biir commune bu mu mënti doon.
Ku wax développement wax ndaw, waaye gannaaw bi ñu leen tànnee, tànneef bi rafet lool. Ba tey état am na lu mu teg seen ndodd pour ngeen ko mun koo doxalee seeni tànneef bi, wala da ngeen di doxee rek pour don de soi?
Waaw, en tout cas li ci jiitu mooy nit ki mooy engagé wu ne man damay liggéeyal ndaw ñi, te duma ci xaar dara. Loolu moo ci jiitu. Naam nag, ci li nga xam ne ni la état tëggagum, gis nañu ne dina am ay subventions yoo xam ne dañ koy allouer li nga xam ne mooy conseil yi. Donc comme ñu ngi soog a tabb li nga xam ne mooy conseil national bi, ñu ngi nekk di liggéey ci li nga xam ne moom mooy texte yi. Balaa may dugg ci plateau bi, maa ngi wax ak le président Kébé. Donc ñu ngi travailler ci li nga xam ne ni tey moom moo jëm ci nan la ñuy doxalee mbir yi. Donc buñ ca yeggee dinañu xam lan ak lan ak lan, fan la moyens di jógee. Waaye li ci ëpp solo mooy ñun ñu dinañu dem wuti ji ay partenaires. Li ci ëpp solo mooy ñun dinañ jël les maires comme des collaborateurs, ndaxte loolu bokk na ci texte yi. Dinañ jël les préfets comme des collaborateurs, les gouverneurs, les sous-préfets. Voilà, donc les présidents du conseil départementaux. Donc ñooñu dinañ waxtaan ak ñoom, dinañ bokk ci suñu ay partenaires. Te bépp ONG boo xam ne ni tey yaa ngi fi di yëngu ci développement, bu ñu fëggee sa buntu nag ñu ko tijjil. Déjà commencé nañu di rencontrer ay partenaires yu bëri, di waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne ni dafay jëm ci soxlay ndaw ñi. Nga xam ne bu ñu tëggee ci li nga xam ne mooy suñu feuille de route ba noppi, dañuy dem jébbal leen ko. Ñoom ñu xool nan lañ ciy war a mën a gunge ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, ndaxte ñun suñu mission mooy accompagner la jeunesse, mais la jeunesse bi nga xam ne ni ñoo nekk ci biir département bu Kaolack, ndaxte ñoom ñoo ñu fal.
Macha Allah, 19 heures jot na ci studio Philippe Diakhaté, 10 minutes moo ñuy dese ci jotaay bi. Waaye yegg si nañ nag fu ñu war a commentaire. Thierno, say commentaire ci jotaay bi.
Waaw, commentaire bi daal, rafetlu émission bi. Kontaanaat ci bu baax a baax a baax. Ndax biñ fi toogee ak léegi, luy njëriñ askan wi ak jeunesse bi rek moom lañ fi waxtaanee. Ñaareel bi tamit, émission bi nekk loo xam ne dafay ubbi, gën ñu niital. Ñu xam ne ndaw tamit warul toog rek mu naan dama yor sama diplôme di xaar liggéey. War nga def kocci koccal yenn yoo xamante ne nii bu liggéey fekk la ci.
Léegi am na ku nekk ci ligne bi, xaaral ma jël ko. Salaamaaleykum, Lat FM.
El Hadj Malick.
Waaw.
Waaw, mais kii il a passé à côté de, mais nag temps bi la.
Waaw.
Waaw, parce Moom ci li ma ko laajee mu ngi ciy dugg, waaye daf ciy cof rek.
question bi.
Ah.
Def na ci
Da ngay kon da ngay ñëw ci question bi directement.
Léegi ñëwal ci question bi mu leer, ñëwaatal ci question bi mu ñëw ci directement.
Dama ko ne, man kay lu leer laa, dama ko tënk.
Waaw.
Moom administrateur la.
Waaw.
Yàgg na ci vocabulaire bi. Dama ko ne lépp loo xam ne da nga ko bëgg a faj, il faut nga dajale dara wala benn pexe pour ne lii dinaa ko faj.
Waaw.
Mooy maanaam kaddu xale yi ci maanaam gouvernement bi.
Waaw.
Loolu moo sos par exemple conseil consultatif bi. Kooku mooy préambule. Mais naka la ñuy def nag ba dajaloo ba def conseil
Ah ok, question baa ngi door a ñëw, waaw.
consultatif bi moom. Waaw, mooy li ma la wax.
D'accord, leer na,
Su ko defee moom mooy statut.
D'accord.
Mu si pàcc rek.
D'accord, incha Allah.
Waaye waaw, d'accord, de toute façon numéro bi daal bëggoon naa ko xam, su ko defee lu gën a waxtaan.
Incha Allah dinañ ko jox sa numéro bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Góor gi Loum la, xam naa dafa xër ci xam-xam.
Mën nga ñëwaat ci laaj bi, dafa mel ni sa man casque bi moo tàkk, moo dëpp li muy wax.
Déedéet, xaar léegi, xaaral Thierno jeexal. Pour Waaw, léegi li wax rek mooy naka ngay def yow ba mën a dajale mbooloo moom pour xam seen jafe-jafe, pour mën koo jottali état.
Na ñëw ci question bi ñu
Voilà, donc ni mu ko waxee noonu la amee. Comme dama njëkk a wax ne ndaw ñi dañoo nekk, ñoom ñi ëpp si ñoom dañoo nekk ñiy yëngu ci ay kuréel.
Kuréel.
Bañ nañ ko sax.
Xam naa émission bi da koo raw laa yaakaar.
Waaw, bañ nañ ko sax ba état bi bi mu bëggee ndaw ñi voté, kuréel yooyu rek la may ñu voté. Kon ñu nit bu ñuy déglu am nañ bunt bu yaatu. Bunt boobu mooy kuréel yi. Dem gis association de développement yi wala ASC yi, association sportive et culturelle yi. Ñun en tant que conseiller yi nga xam ne la ñu fal ci commune wala ci département, ñun mun nañu dem rencontrer ndaw yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk di yëngu ci ay kuréel yu ci mel ni association wala ASC, waxtaan ak ñoom, Déglu leen, taataan li nga xam ne moom mooy seen i njàmbat, taataan li nga xam ne moom mooy seen ay jafe-jafe. Buñ ko taataanee ba noppi, mu doon loo xam ne dañ koy tëgg. Buñ ko tëggee, nga xam ne dinañ ko mun a xam ne nag lii mooy njàmbatu ndaw ñi. Nga xam ne lépp lu ñuy def dañ koy sóoraale pour état mun ci indi li nga xam ne nii moom mooy saafara. Ndax ñun ci instance yu ñu nekk mun nañu fexe ba lépp loo xam ne ni tey ay naqar la wala lépp loo xam ne ay bëgg-bëgg ndaw ñi la, ñu fexe nafar ko, bind ko ba gouvernement bi mun cee jote. Ndax loolu moom moo tax gouvernement bi teg li nga xam ne nii moom mooy conseil bi. Bu nekkee dégg naa laajam bi, loolu la. Ndaw ñi dañ leen di dem taataan seen i kàddu ci li nga xam ne ni tey moom mooy seen ay structures yi nga xam ne teg nañu ko, mu doon ay structures yoo xam ne xam nañu leen, mun nañ dem waxtaan ak ñoom. Te ci commune bu ne boo fa demee da nga fa fekk ñaari conseil, muy présidente bi, muy la présidente ak le président. Nga xam ne dañuy co-présider, kenn jiitewul sa morom. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn statut. Kenn du ne maa jiite diw, mais ñoom ñëpp dañuy ànd liggéey ci ay projets yoo xam ne ni ndaw ñi ñoo koy moom, taxawu ndaw ñi lay doon. Donc bu nekkee comprendre naa question, loolu la.
Tontu bi leer na, macha Allah. Ci Thierno, mën nga continuer fi nga toll.
Mooy li ma la wax la rek ba tey ci émission bi. Tànneef bi ñu ko tànnee, dafa méngoog ñu leeral askan wi lan mooy conseil consultatif des jeunes. Ndax fal nañ ko te ñu bari xamuñ ne lan mooy njëriñam ak nan la mun a taxawee jeunesse, boo jeunesse mun a libre, mun a autonome ci koom-koomam. Chaque jour nga dégg ne état bi defu fi dara, dimbalewuñu ndaw ñi. Ñoom nag teg nañ ko pour ñu ubbi xelu ndaw ñi. Suñ yëgee yenn projet yi ci kaw nga xamante ne ni état daf ci dimbale wàllu jeunesse, ñoom ñoo ko yeggee ndaw ñi, taxawu leen ba ñu mun ci bokk. Loolu nag moo sababoon ñoom en tant que président du département di Kaolack, ñu tànn fii Lat FM pour waxtaanee ko, mu mun a laabee biir ndawu département bi. Commentaire bi dañ ciy jàpp ne yu mel nii nañuy faral di baral communication bi ci ëttu tasukaayu xibaar yi, ndax ñu bari mun ci njëriñoo. Tey ku ci mel ni sama ASC tey jii mun na ci njëriñu, ndax mun naa soxla maam Cheikh, ma ne ko lan moo fa génn ci comme lii, mu conseillé ma, ma dem defi ko am ci. Mun na tamit moom it mun na ma: Thierno, seen ASC ci lan la bugg a yëngu? Ma ne ko ci lii ak lii ak lii ak lii. Jàpp naa ne loolu moo leen fi tax a toog. Nee na nag am na ñu fi nekk ñoo xamante ne ku ci mel ni Laxaat Seen ak Julli ñoo fi toogal communal bi, ndax moo leen coiffé. Te yooyu tamit dafa jar a leeral. Bu njëkk conseil communal de la jeunesse, gis nga ni mu fi doon doxee. Gannaaw bi ñu ko falee woon, toog na rek, da ngay falu ba lii dindi ko rek mu doog a jeex. Moom leeralal nañu. Fii ba 3 ans ñu ngi fi. Waaye 3 ans yooyu ay motivation la ñuy am, duñu am salaire. Foog naa loolu nga ma wax.
Waaw, pour le moment ñu basé woo ci li ñu gis ci li état tëgg.
Waaw, man nag su ma sañoon nit ku liggéey ba retraité, nga mun a continuer sa liggéey, keneen ñëw remplacer la, ndax état bi mu ngi ci bàyyi xel wala bàyyiwu ci xel. Loolu ñiy déglu mun nañ ko yeggee état. Waaye nag li ma jàpp ne daal lu ama am solo la, gannaaw buñ ko cadré cadre bu baax. Ndax jàpp naa ne ndaw lépp lu mu bokk rek te nga am ci matière boo ci war a xalaatee, di nga ci développé loo xamante ne mag mënu koo développé.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, li ñu ciy yokk rek mooy gannaaw bi nga xam ne tey ñëw nañu àddu jëmale ci mbir mi. Donc dañuy sàkku ci bopp ndaw boo xam ne am nga laaj jëmale ci li nga xam ne ni tey moom la ñu bokk ak ñëpp. Ndaxte ndaw ñi ñoo ñu fi tax a toog ci département bi. Boo ñu soxlaa mun nga ñu woo suñu numéro 77 407 12 27. Bu ko defee boo ñu laajee ñu tontu. 77 la 407 12 27. Voilà, boo contacter tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite conseil consultatif yi nekk ci bépp commune ci biir département bi, mun nañ la jox li nga xam ne ni moom mooy suñu numéro. Bu ko defee ñu wéccoog yow ci li nga xam ne ni moom mooy sa bëgg-bëgg wala li nga xam ne moom mooy sa xalaat. Ndaxte ndaw
Numéro bi tam danañ ko affiché ci cabinet Tawfekh suba incha Allah.
Voilà, Ndaxte ndaw ñooñu ñoo tax ñu toog ci. Waaye bu ñu fi ñëwaat dina fekk li nga xam ne ni tey moom mooy gouvernement bu Sénégal pare ci lépp loo xam ne ni tey da koy tëgg jëmale ci li nga xam ne ni moo jëm ci conseil consultatif bi. Ndaxte comme ni ma ko waxee, dañuy soog a jógee ci élection nationale. Donc bu ñu tëggee lépp, su boobaa bu ñu fiy ñëwaat dinañ wax yeneen décision yi nga xam ne ni état mujj na ko jël. Mu doon loo xam ne dafay jëm ci anam bi nga xam ne la ñu war a liggéeyee ak ndaw ñi. Waaye pour le moment kaddu yi ma fi yëkkati mooy kaddu yi nga xam ne bëggoon naa ko fi yëkkati. Mu jëm ci ndaw ñi. Donc ji waat ñi nga xam ne ñoo nekk ci structure, ñu doon ay ndaw, ne leen nañu dem ci Li nga xam ne mooy SECO yi, bu nekkee dañuy béy bien sûr, ñu dem jëli li nga xam ne moom mooy seen jiw. Donc bu ñu demee dinañ leen wax somme bi nga xam ne la ñu war a verser pour jot quota bi nga xam ne la ñu alloué association yi. Wala tamit dëkk yi nga xam ne surtout ci commune bu Latmingué, ndaxte noonu lañ ko fi xalaatee. Mun na nag nekk lu wuuteeg beneen commune.
Ñu bañ ko omelette.
Waaw, non, waruñ ko omelette, waruñ ko jaay. Dañ ko war a yóbbu ci tool yi. Dañ ko war a béy ci tool yi.
Te comme suuf si daal moo ko tax a jóg.
Waaw, comme association yi ay ndaw fa nekk, vraiment bu ñu leen joxee gerte ne leen nañ ko béy, defe naa ne war nañ ko mën a béy pour am ci dara, mën ko yóbbul li nga xam ne mooy seen kees yi, ndaxte ku xam nawetaan xam ne dafay laaj ay moyens. Te du yomb. Xëy na bu ñuy amal li nga xam ne moom mooy seen ay tool, xëy na mën na leen jàppale ci yu bëree bëri. Kon ndaw ñi ñu ngi leen di woo ñu dem ci SECO yi jëli li nga xam ne mooy seen jiw. Bu nekkee ñoo xam ne bokkuñ ci benn structure bu légal, mais yor nañ structure, xëy na dafa amagul kayit. Bu nekkee ci biir commune bu Latmingué, en tout cas dinañu jot li nga xam ne moom mooy seen jiw buñ demee ci SECO yi. Et j'espère que ci yeneen commune aussi tamit mënut a doon problème. Donc na nekk daal structure, priorité bi mooy mu légal. Donc bu légalul aussi tamit ñu dem waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci commission bu xamal leen lan moo tax amaguñu récépissé. Bu ko defee ñoom ndaw ñoo ñu boole leen ci quota 10 % bi nga xam ne état bàyyil na leen ci xel bu baax a baax.
Macha Allah, waxtu wi jeex na. Ana yan ma kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa sant leen, gërëm leen bu baax a baax, am mbégte teewaatoon fii ci li nga xam ne mooy rajo Latmingué FM. Nga xam ne rajo la boo xam ne ñun dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, di rajo bi ñuy ndamoo di ko tiitaroo. Wala ndaxte rajo la boo xam ne dafa jël ay ndaw yu nekk ci biir gox beeg yu nekk ci biir région bi, ñi fi ñëw di daan seen doole. Loolu dafa doon mbir moo xam ne mbir mu am solo la. Waaye tamit di leen sant ci invitation bi ngeen ñu jagleel ci seen émission Sukkali sa gox. Ñun ñi nga xam ne jàpp nañu ne képp kuy sukkali sa gox, da ñu ci war a gunge, waaye waroo ñu cee woo. Donc dañoo jàpp ne lépp lu nit di def lu baax rek dañ cee war a dugal suñu loxo. Donc ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax ci déjà ci invitation bi. Ak tamit turu émission bi nga xam ne Sukkali sa gox la tudd. Te ñun suñu mission moom mooy sukkali le département de Kaolack. Te département de Kaolack ci gox bi la bokk. Kon ñu ngi jaajëfal bépp conseiller ak bépp conseiller wala président ak présidente yi nga xam ne ni ñu ngi ci biir département bu Kaolack, mooy les jeunes. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di nuyu comme ni ma ko waxee suñu kilifa yi nga xam ne la ñu bàyyi suñu fu ñu jógee, muy Caawandu. Suñu maman Abi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko ziar. Donc suñu waajur bu góor it nga xam ne mooy suñu sëriñ, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar bu baax. Di ziar képp koo xam ne suñu kilifa nga, di ñu xelal, suñu benn mag bu baax bu dëkk Caawando, Babacar Ñaan, maa ngi koy bàyyi xel di ko nuyu. Di nuyu tey képp koo xam ne kon yaa ngi doon bàyyi xel émission bi, mission locale, maa ngi leen di nuyu, le coordonnateur Samba ak bépp agent boo xam ne yaa ngi ci mission bi, Mamadou Niang, maa ngi leen di ziar, ñoom Bangali Sidibé. Kontaan si ñoom Pape Diagol, Amina, ñoom ñëpp. Khadim Thioune moom itamit nekk Kër Ali Bassine, xam naa jamono ji mu ngi ci tool yi ndax béykat bu mag la.
Sama sëriñ la.
Day abu ay tool rek.
Ah, doo béykat bu mag la.
Day abu ay tool rek.
Waaw, mën na béy daal ñebbe mën na ko béy.
Day photo rek ci statut waaye moom
Maa ngi koy ziar au passage. Moom itamit vraiment suñu nit la. Noonu la ñuy def nuyu président présidente yi nga xam ne ñoom ñoo nekk au niveau communal. Amdy Diouf ma koy beral nuyu ndaxte moom sama xarit la, sama wóolara Amina, présidente réseau des jeunes filles entrepreneurs. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu madame Ami Ndaw Tall, premier adjoint maire nga xam ne Yàlla moo ñu boole. Di nuyu bépp adjoint maire bu nekk ci commune bu Latmingué, ku ci mel ni Mamadou Thioune, moom it ñu ngi koy beral nuyoo, Diatou Diabon, voilà, monsieur le maire de la commune de Latmingué, docteur Macoumba Diouf, nga xam ne suñu partenaire la ci biir commune bi, waaye suñu partenaire la dans le département de Kaolack. Ñu leen di jaajëfal ñoom ñëpp seen taxawaay.
Jërëjëf. Macha Allah, sëñ Thierno, kuy ñëw bii ñëw.
Ngiy ñëw benn jën bu rëy bu soobee Yàlla mooy ñëw. Incha Allah rabbi, waaw.
Napp nañ jën bu rëy daal.
Latmingué, Latmingué, waaw, incha Allah dinañ ko
Tata Jatu it xam ngeen ne dafa jógee Makka, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Adjoint au maire Tata Julli, Tata Jatu Jabon. Di sakku mu defal ñu ay ñaan.
Incha Allah.
Waaw, soxla nañ ay ñaanam.
Waaw, incha Allah rabbi, waaw. Ñu ngi gërëm di sant maam Cheikh bu baax, yow it ci teewaay bi ak disponibilité bi. Ndax émission bi biñ ko soxlaa it jafewul ci ñun lool. Loolu yëpp mbaax la li gars yi seede fii, man moom mënumaa seede. Ndax dama lay bàyyi suñu borom rek.
Yow ñoo far.
Ndax rakk bu baax nga.
Dëgg la.
Waaye nag amagoo ñaari jabar, benn jabar nga yor.
Ndax benn laa yor.
Waaw, association Macoumba bi mënoo ci bokk.
Déedéet, déedéet.
Waaw, kon ñu ngi gërëm di santaat bu baax a baax a baax, di gërëm di sant waa Lat FM yëpp. Rawatina ñi nekk ci cabine technique bi, ku ci mel ni Soxna Sali ak Astu la malienne wala guinéenne. Ak soxna yi nekk ci kër ga nga xam ne ñoom Jekkal ba ma jekk ma mun a ñëw fii ci plateau bi. Di nuyu suñu sëriñ Thierno Sall tamit. Di ko ñaanal it gudd fan lool bu ànd ak wér. Di ko ndokkal, di nuyu waa kër gi yëpp ak dëkk bi yëpp, rawatina waa mbaaru ñàkk dépasse. Nga xam ne heure bi ataaya baa ngi, xam naa ne mu ngi daw moom la woon bi.
Ndeysaan, am na solo.
Noonu la Thierno, xam naa balaa ngeen di daaneel, dañuy féliciter ñi nga xam ne ñoo ne woon candidat ci baccalauréat bi, te Yàlla dogal ñu réussir. Ñoom it ay ndaw lañu. Donc fépp fu ñu nekkee ci biir réew mi, rawatina ñu nekkee ci département bu Kaolack, ñi réussir ñu ngi leen di féliciter. Ñi nga xam ne ñoo ñàkk ñu ngi leen naan du courage, ñi war a def deuxième tour ñu ngi leen di ñaanal suñu borom taxawu leen.
Amiin yaa rabbal alamin. Loolu de lañ waroon a njëkkee, waaye moom Moom
Waaw, fàtte.
Fàtte, waaw.
Ndeysaan. Fàtte, waaye nag ba tey ñu ngi leen di ñaanal daal, yal na leen jig ñoom ñëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Képp ku ci amul it, yàlla na ko Yàlla jox leneen lu gën loolu.
Amiin yaa
Bi jaahi rasulillah indallah. Ñu ngi félicité rajo bi tamit, liggéey bi mu ci def ak cabinet Tawfekh TV, ba nga xamante ne résultat yi ñëpp jàpp nañ ci ba mu mucc ayib. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu sant leen, gërëm leen, yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon ci déglu bi, jaajëfal sunu mbokk yi nekkoon ci technique bi, di leen jox dig daje talaata bi di ñëw ci seen beneen numéro.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.